Si diiru.
Non, non, oh, dama ne ndax ci sa biir nekk ak moom ci la takk jabar ba am ci doom ngeen continuer nekk, wala danga fekk mu am jabar ngeen nekk? Loolu mooy suma question bi.
Fekk mu am jabar de.
Ci sa biir nekk ak yow la demee takk jabar ba am doom?
Waaw.
Continue.
Moom dafa takk jabar, dañu am problème. Ci diiru un mois mu takk jabar.
Ok.
Comprendre? Diiran bi mu takkee jabar nag, man wax dëgg Yàlla nee naa ko man loolu awma ci problème, parce que man bëgg naa ko te Yàlla tax. Toppee ma ko ngir dara, bu fekkee wërsëg ëpp ma ko, te it maa ngi liggéey, yaakaar ma ci moom. Ngi sant Yàlla suñu boroom, donte moom tamit ku am jom la, mais Yàlla si mbëggeel lañu boole ci ànd teraanga ak jàmm ak salaam.
Xanaa waa ji taalibe Baay la?
Ñun ñaar ñëpp ay taalibe Baay lañ.
Ok, noonu ngeen mel.
Waaw, nan lañ mel. Waaw, mu ngi noonu ñu ànd, mais moom daal tag man daal li ma bëggoon nga conseil ma, man lan laa war a def pour fàtte waa ji, man lu ma mën a def pour fàtte waa ji, loolu daal laa bëgg.
Yow kañ nga tarbiya?
Man tarbi naa 2012 laa tarbiya.
Nga tarbiya 2012 ba tey mënoo contrôler sa xol bi ci lu warut.
Ah, jéem naa côté bu ne, mais wallahi cheikh bi damay def ay zikar, di ñaan Yàlla, di def ay zikar, di muñ, di toog, mais maanaam def naa bépp mais loolu.
Madame, madame, oh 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 Ah ah oh, déglu, déglul. Yow suñ la ne waxal looy wax?
Moo ma jaaxal.
Noppil. Yow nga tarbiya, nga ne yegg nga ci pay bi, nga ne yow xam nga Yàlla, nga dox seyru di ko dund, nga moom sa bopp, nga xam boo delloo lu ca delluwaay ba, nga ne yow benn góor gu imbécile nga bëgg mu romb la takk jabar ba am famem, nga toppaat ci di yugur yuguri, ñëw naan damay wirde, damay nangam. Settan talaatal sa xam Yàlla te xam ne
Man waxuma la dama koy topp.
Waxuma yaa wax loolu. Danga may mën a déglu wala nga abal ma.
Man toppuma ko, woowuma ko de, woowuma ko.
Man li ma la war a wax laa lay wax, neexalu ma la, waxuma lu la neex. Déglu ma wala ma déglu la, boo ci bëgg ma def ko. Soo bëggee ma tëju nga wax, wala nga tëju ma wax, waaye du ma wax nga wax, doo wax ma wax. Tànn ci benn. Mën naa noppi déglu nga nga wax, wala nga noppi déglu ma, ma wax la lu la naqari te gën ci yow.
Wax ma.
Jërëjëf.
Moo ma tax a ñëw fi.
Léegi noppil. Pour la deuxième fois ma ne la noppil te nga déglu. Kàddu yi métti yi ngay déglu mooy li lay dimbali. Jubluwuma ci xas la, moomu ma la, juruma la, mais dafa baax nag yenn saay boo tollee fenn nga am koo xam ne du la rus, du la ragal, dalay wax dëgg gi la doomi ndey mënta wax. Mooy man lii rek a ma fi teg. Jugé wu ma la, mënuma la jugé. Dama ne xam Yàlla gi nga xam Yàlla te muy dëgg moo la waroon a dimbale ba problème mu nobel du la tardeel ci sa àddina. Nangu nga wala bañ nga? Xam nga ne tardé nga, ndax moom takki na ba am famille, yow nga toppaat ci di yugur yuguri. Toppaat ci, ça ne veut pas dire que yaa ko topp naan ko nopp ma, mais tere na laa avancé te moom nga bëgg. Xaarif bi nga doon moo la waroon a may mécanisme ci nga génne ko yuréet sa xol bi dem. Fii laay waxee ak yow, te soo ma dégloo dégg ma, madame, man jugé wu ma la te duma la xas, ndax dama laa gënut.
Dëgg la. Dëgg la.
Li ma def ci ñaawteef defuloo ko, maa la gën a bon, aw ma droit jugé la. Donc benn point mu ngi noonu. Ñaareel ba, yow ki nga doon ci personnalité, ci sa mbokk ak yow li nga doon, taar bi nga am, ma gis la nii jàkkaarloog yow, nga teg ci di taalibe Baay, di tiijaan, di jullee ko wirda, yow pesé woo sa bopp bay topp jëkkëri jàmbur. Yow loola dal? Xanaa da nga manqué. Te si sa wax yaa wax ne ëpput la wërsëg, day liggéey ngay liggéey, kon am nga jom, dafa am nga am, kon Yàlla wërsëgal na leen. Léegi looy toppee koo xam ne moom ci sa biir nekk ak moom ngeen am problème rek la wut num la neexalee, fexewut ngeen juboo, dawut takki la, yow nga ba ko mu takki jabar ba am doom ba am famille, nga toppaat ci ngeen nekk toog nag osé ba bëgg a dee, am xeetu ñàkk jom gu toll ni mënuma koo fàtte, damay wirde. Yow looy wirde? Kan ngay wirda? Te yow xam nga ne làmmiñ tuddut Yàlla. Bu sa xam Yàlla wéree, xam nga ne làmmiñ mënut a tudd Yàlla. Ah, léegi nag xol bi tudd Yàlla.
Mbëggeeli Yàlla ne fa, mbëggeeli yonent Yàlla Muhammad ne fa, mbëggeeli Cheikhu Tidiane, munoo transformer mbëggeel bi. Yow da ngaa lottu, yow ku lottu nga ci sa bopp. Demal nga defarewaat sa bakkan, defar sa bopp, te nga xam ne góor gii benn kiiraay rek la boo xam ne daf la tardel te warut laa tardel. Bégguma de, kontaanuma de, je ne suis pas fier de toi. 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 14 ans nga woote xam Yàlla, góor di la tardel. Ruso. Dama lay laaj rek ndax Ruso.
Ok.
Waa gàcce gi na ngay jël transformé ko am personnalité ba ko dem sa yoon, te wallahi Yàlla ngi ku ko gën lu ko gën. Yal na la Yàlla suturaal te jàppale la.
Allahumma amiin.
Taxaw la bu baax nag.
Allahumma amiin.
Mën nga jàng suratu Wadduha ba naasi wala mokkaloo ko? Mën nga koo tiim di ko jàng?
Ok. Waaw. Mën naa ko kay.
Waa da ngay toog Benn bis nga ne maa ngi fas yéene jàng li ngir Yàlla génnee diw ci suma xol. Boo ko defee ñetti yoon fàtte ko, dégg nga?
Ñaata lim wala amul lim?
Wadduha, saaru Wadduha ngay commencé di jàng ba suuratu naasi.
Ah d'accord, waaw. Incha Allah.
Nga yéene Yàlla faxas ko sa xol. Ma ne boo ko defee ñetti yoon fàtte ko, jox naa la ci ndigal.
Jërëjëf.
Wàccal ci suuf. Ma xool lu ma Pape Diouf yónnee nii. Yow doo ma may ma déglu Pape Diouf li ma yónnee nii. Allo?
Allo.
Waa suma xarit bi, na nga def nag?
Cool, yow nag?
Maa ngi ci jàmm baax a baax.
Alhamdulilah.
Dooma baal nga mite tuuti ma xool audio bi ndax dinaa ko mën a déglu, s'il te plaît.
D'accord.
Pape, noo def? Maa ngi lay ziar, di la nuyu, di nuyu sa soxna bu baax. Man la ceew, maa jël numéro ceeri bi di la ci vocal. Xam naa après dinaa jël sa numéro bi sax def ko enregistré ko sama téléphone une bonne fois. Dama nekk di seetaan live bu Ahmed Cissé bi, dama ko fan Cheikh Ahmed Cissé, mais lii nga ko way nii ak li nga ko defal acoustique nii, barke Cheikhul Khadim, sama xol bi dafa set, wallahi azim. Pape, guddal fan waay.
Amiin.
Allo.
Lii.
Yow doo ma may nga naan ma allo.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay. Xarit nag dañuy duuloo nag, nee naa la may ma tuuti nga ne ma allo. Léegi waxal, ñëwaat na, maa ngi ci yow suma xarit.
Ok.
Barke sëñ Babacar Si, bëgg naa la. Yëg nga loolu xarit?
Un. Oui.
Mawlaaya salli wa sallim daiman abadan ala habibika xayril xalqi kullihim. Loolu maa ko fa am, ñëwal.
Ok. Dama am benn problème bu ma lay dama am benn cas bu ma lay expliquer.
Ok madame.
Yaa ngi dégg?
Madame.
Sama affaire bi dafay audio bi dafay répété, mais yaa ngi dégg?
Da nga dendoog téléphone bu may seetaan wala déedéet?
Non, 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 non. Dindi naa ko.
Ok, léegi da ngay dal, calme-toi madame, defal ndànk-ndànk.
Ok.
Si nee na sow am nga ci ndigal kay. Wuy ma madame. Man sa xarit laa, jigéen ñi laa fi nekkal. Defal ndànk-ndànk nga calmé wu nga wax ak man. Solution rek laa lay jox, dégg nga?
D'accord. D'accord.
Yenn saa yi li may tàng ni c'est juste, xam nga may seen papa tam. Papa yenn saa yi dina dóor doom mais bañu ko. Man bañu ma leen, mais pas dama tàng wala dama ñàkk kersa, non. Xam nga li ngeen may góor ñi dafa bari quoi.
Ah, c'est trop.
Waaw, léegi xoolal, nokkil nokki bu diis ma dégg, defal nii, defal ma dégg. C'est bon, yaa ngi cool.
Waaye cool, alhamdulilah.
Dama bëgg expliquer benn affaire. Bi mu nekkee xale, suma yaay dafa defaroon soow bàyyi ko ci frigo bi. Ma dem football yi ñëw, suma yaay dafa soxor. Ma dem football yi ñëw naan soow mi ba pare jël ndox sotti ko ci soow bi bàyyil ko ko ci frigo bi.
Yooyu laay def.
Naka mu ñëw rek am ay gan
Ma bo
di leen sotti rek. Xam nga soow muñ yokk ndox day am luy tëmb, am lu ne rek mu ne doomi xaj ji fa saalum saalum la. Mais gis nga bi ma dóoree coquette bi, suma bopp bi ci la réyee ba tey. Non, xaw neen ma rey. Yow nga ne yooyu nga ne yow yan nga def, yow loo defoon sa yaay jamono xale?
Boisson, damay naan boisson bi ba mu xaaj, yokk ci ndox, dugal ko ci frigo mu congelé.
Waaw. Ah, yow ñoo bokk jikko ju bon. Yow moom fu Yow maag yow bu ñu àndoon association malfaiteur lay doon.
Ba léegi dama koy def. Ba pare def kanam fas sa kanam, ma ne du yow.
Yow est-ce que yow sa est-ce que yow bokkuñ sax? Mais lan moo la indi? Lu taxoon nga ñëw? Lu tax nga bëgg a woote?
Kaa bi ma indi nii da kaa bi dal na suñu morom yu bari. Pour l'instant mën naa ne am na suñu morom yu bari moom lañuy dund problème de choix.
Ok, balaa suñ morom yëpp, yow lan moo tax nga ñëw?
Non, dama si dégg ay cas yoo xam ne même chose lañuy dund.
Ok.
Problème de choix. Nekk nit mën naa ne ma doon nekk ak kenn kese, mën naa ne ñaari personne, mais di nga am problème de choix, am ko ci tànn. Te ki gën a baax, ki nga xam ne bu la takkee lépp loo bëgg dina la ko def rek, mooy doon góor gu parfait. Kooku au lieu nga tànn ko, mais sa xel ci doomu xaj bee lay nekk. Comprendre sa xel ci doomu xaj bee lay nekk, te doomu xaj bi dalay gëm loo nekk dala bëgg. Man ki ma nekkal moom, macha Allah, bëgg na ma rek te Yàlla tax, mais daam ko xam ne moo ko fi jiitu woon. Te kooku moom xam naa ne bu ma takkee ba ñëpp gis ni takk na ma moom, mariage ba ñu def affiche, ñëpp dinañ wax xale bu jigéen bi boo demee muñal. Te day dëkk sama noppee ne daf maa bëgg, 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 mais man sama xel dalu ci moom, parce que am na yeneen xale jigéen yu muy message, am na yeneen xale jigéen yu muy jokkoo, mais maa moom dañoo waxante woon kàddu ba pare. Instant bi daf may gëmloo ni ko dañ koy forcer benn cousinam.
Madame, yaa ngi nekk ak ay nit, bëggoo li ngay wax ñu dégg ko, nga wàññi sa kàddu gi, mu ngi ñuy traumatiser. Muy benn. Ñaareel ba, yaa ngi bëgg a wax, bëggoo wax direct, waaji sa wax ji di jaxasoo, muy ñaar. Ñetteel ba, li nga bëgg a wax yaa ngi koy cof. Baax naa, am naa patience, mais bëgguma ku ma tardel. Dangay wàcc ndànk wala nga réformer sa bopp, wax ma lu baax moo gën ci suuf loo ñu tardel. Jigéen dafay struggle ci góor gu baax. Jigéen day am jafe-jafe ci góor gu baax. Yéen a ngi dégg? Émotionnellement. Allo?
Allo.
Waaw.
Asalaamaaleykum Cheikh bi, maa ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, suma xarit bi, maa ngi lay fay.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulillah. Cheikh bi, man de dama amoon benn sama ba may dund benn situation bu xaw a compliqué daal, ma soxla woon sa xalaat.
Massa.
Léegi man yi naa la woo.
Woo nga ma, jot nga ma.
Léegi Cheikh bi, man dama marié wu yaa 10 ans ak sama jëkkër. Maa ngi nekk à l'extérieur. Léegi nag man maa ko fi jiitu woon parce que man dama ñëwoon comme étudiante, jàng naa ba pare ba commencé liggéey, moom mu soog a ñëw. Léegi nag bi ñu Yàlla boole man ak moom, ñu bëgg ma bëgg ko trop aussi, moom tamit pareil, c'était réciproque. Léegi man dama nekk nit bu fiir, dama fiir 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 bu bari boo xamante ne xam naa ni daal parfois dafay excessif, mais musuma ko nëbb. À chaque fois dama ko doon wax man mun naa supporter lépp, mais ba mu des wujju daal, xam naa ne sama xol attanu ko. Te dama ko doon expliquer ne ko en fait bis boo takkee keneen, duma divorcer, duma dem, parce que bugguma ñu ni sama morom moo ma yóbbu, mais je serai plus capable de nekk ak yow, di am ak yow benn intimité. Mu ne ma d'accord.
Maanaam ci gàttal, yow da nga ne bu takkoon jabar doo dem ngir da ngay bañ nit ñi ne jigéen a la tax a daw, mais sa jëkkër dootu la laalati.
Voilà. Loolu laa ko doon wax.
Te loolu te loolu sa xel da ko nangu woon daal.
Sama xel daf ko nangu woon. Mais Yaakaar moon aussi yaakaar ma woon ne aussi dinaa capable def loolu, mais loolu daal mu nekkul sama xol ba ma xamal ko ko.
Dëgg la. Continue. Numéro bii la.
Léegi Yàlla
Affiché naa ko, numéro bii la.
Léegi li Yàlla di def, man ak moom ñuy dund ba Yàlla def mu dem Sénégal takk fa jabar. Mais aussi musuma ko nëbb, lépp la ma mës sama xol mu nekk ci sama xol, ma ñëw di nekk ak yow, maanaam sama xol nangu ko daal. Léegi ma xamal ko ko, ma ne ko nag duma dem ndax te bugguma tas, te am nañu man ak moom ñaari bant, bugguma dem ñu am lu ñu wax ci sama der, wante am na loo xam ne mënatuma koo sekk ak yow. Parfois sax damay forcer sama bopp, mais j'arrive pas. Léegi nag moom lu mu mën def na ko, jënd oto, def li neexal, jënd bijou, lu nekk mu def, mais man sama xel nanguwul. Mun naa nag lépp lu jigéen defal jëkkëram dama koy def, dama koy toppatoo, du xiif, du mar, du tilim, parce que loolu man pour man sama ay principe la bokk daal. Mais bu dara desee lu dul sekkax moom, mënatuma ko. Te ça fait 8 mois maintenant ressentir moom manque bi aussi, parce que peut-être j'essaie de comprendre la situation, dama naan peut-être li may dund xaw ma sama xol daal moom.
Madame, Madame, madame.
Waa.
Boo continuer tuuti di nga jooy, sa xol mu ngi fees. Doma baal nga ñëw def thérapie session privée suba ñu waxtaan. Soxlawuloo rek juste wax ci live, solution nga bëgg, te li la dal du dara lu mooy fiir bu ëpp. Yow sax li ngay wax raisonnable. Je suis vraiment désolé, li ngay wax teguwul fenn. Jëkkër ji nga am, ñu bari suñ ko amoon seen wujj sax seen xarit lay doon. Mais bugguma dévaloriser say sentiment. Non, duma def loolu. Mais soo continuer tuuti di nga jooy, te soo jooyee suma life dafay yàqu. Bugguma gis jigéen buy foog naa loolu moo gën daal soo ma ko nangulee. Mais bu fekkee da nga gis ne da nga bëgg a wax, mën naa noppi nga wax, mais je pense pas que da nga Da nga bëgg a wax ci live bi.
Amul benn problème.
Solution bi nga bëgg en fait, pour nga expliquer ba daaneel di nga jooy, te dina gudd te dina compliqué, parce que yow mi war a wax xamoo lan nga war a wax, xamoo fooy commencer. Donc je pense que da nga soxla ku la déglu fu kenn nekkul, nga vidéo honnêtement. Après man ma xelal la, dimbale la, jàppale la, ñuy déggante, ma lay conseil ba nga dëgër. Ndax li la dal daloon na ay jabari yonantu ñu def jëf ju ñaaw joo mënta def. Kon yow nit nga. Dama lay comprendre en tant que ku Yàlla boole pour mu dimbale ay jigéen. Man comprendre naa la, duma la juger jamais, duma leen ne tamit yaa tooñ. Da nga bëgg sa jëkkër te am nga ci droit, mais taxul sa jëkkër bon. Loolu nag du ci benn live ngay woote rek ma wax la nga dem. C'est plus sérieux que ça. Soo ma ko mayee ñu waxtaan suba. Boo ma ko mayul, da nga bëgg a wax parce que da nga bëgg a vidéo, mën naa noppi nga wax, ma accompagner la, nga jooy, nga noppi, après nga mën a nelaw. Lu ci bëgg a def?
Mën nañu waxtaan suba, am benn problème. Moom gënal.
Incha Allah. Incha Allah. Am nga garab bi bopp bi métti?
Merci. Waaw, ça va, alhamdulilah.
Si, da nga koy naan nga noppi, dinaa la ambianceal ba nga bëgg, dégg nga?
Incha Allah, merci beaucoup Cheikh bi. Yàlla na Yàlla yi sàmm.
Jërëjëf.
Merci. Bonne soirée.
Amin, amin. Merci.
Ciao.
Jërëjëf.
Ciao.
Ciao ciao. Allo.
Allo, oui.
Dooma baal nga wàññi téléphone bi dendoo ak yow ci biir bi. Yàgg yàgg nga ma seetaan, xam nga ne bëgguma ko.
Allo, oui.
Yaa ngi bënn suma nopp yi, mu ngi aw nga naan ma allo wi, allo wi, allo wi.
Si si.
Fay ko nag, xarit.
Sori naa ko.
Jërëjëf, na nga def nag?
Maa ngi fi, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Cheikh bi, man dama soxla woon ay conseil.
Bismillah.
Parce que man xawma dama réew, xawma dama rakaaju, xawma dama capricieuse, comprendre ma daal. C'est que dama nekk ak sama benn copain, genre su ma yebul daal jàmm duñ ko am, chaque jour problème, genre te yëpp daal ci man lay jóge. Parfois dama koy tooñ, mu ñëw dima baalu, après ma tourné.
Yow abal ma nii, wàccal. Yow mi fi jógee léegi, ah, allo?
Allô? Oui, ça va?
Non, énervé wu ma, dama Dama émotionnel mais pas énervé.
Allô?
Binus, énervé wu ma dara, énervé wu ma.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Alhamdulillah. En fait, man dama amoon benn question. Dama am jëkkër boo xamante ne en fait rêve am yëpp c'est dafa bëgg di rêve am bu gën a mag mooy sekk ak man ci biir avion, tu vois. Et man dama nekk nit boo xamante ne à chaque fois su ma jëlee avion, moment décollage sama règle day ñëw. Du coup, deux fois ñu ngi koy def et ça s'est passé comme ça. Léegi man, comme que en tant que sëriñ bi nga nekk, may laajte ba xam si su par exemple sama règle su ñëwee et que ma def ko ak moom aussi, ba xam problème la ou pas.
Ah, sa jëkkër ku baax la, waaye yow tam jigéen bu gën nga. Problème bi nag mooy nan ngeen koy defee ci avion? Comprendre ma.
Moom day jël tout le temps business class et du coup loolu mooy rêve am bu gën a mag. Et ça fait deux fois que ñu ngi koy essayer, mais man dès que la
Non, mais business class miin naa ko. Business class nu mu la ciy mën a laale?
Mais genre même su fekkee genre damay tourner et je vais mettre sur lui, damay Day toog.
Munul nekk. Avion commercial bo Oh, non, c'est pas possible.
Non, c'est possible. C'est possible.
Avion Avion commercial yi munoo ci laal, madame, yàgg nañoo tukki nag.
Ok, je sais bien, xam naa li ngay wax de, mais boo jëlee Emirates parfois, en fait, même su fekkee da nga, comment dirais-je, boo jëlee business, tu es séparé avec la personne et tout ça, mais am na partie boo xam te ne duñ la gis et tout ça, tu peux faire l'intimité sans que nit ñi gis la.
Ok, lenn mën na nekk.
Et tout.
Man ki ma gisoon.
Et que Et que aussi, même su fekkee du foofu aussi, moom tamit expliqué woon na bu fekkee c'est gênant foofu moment bu muy dem toilette ou quoi, mais les toilettes c'est trop petit aussi pour loolu.
Non. Non. Ma non.
Mais man sama question bu gën a ndaw rek juste parce que yow sëriñ nga.
Si si non, xam naa xam naa question bi, xam naa li nga wax, baal ma. Xam naa li nga dama ne seen rêve boobu am na suma boy bu ko amoon fii, dafa loué avion, ñu yéeg ci kaw, ñu laalante ba pare wàcc.
Ok.
Loolu mën na nekk, mais ni ko sa jëkkër bëggee, c'est impossible. Donc quand il y a des impossibilités, il y a pas autre solution. Dafa impossible ci avion commercial ngeen laalante, munul nekk. Teew xam nga laal, xam nga avion, xam nga ne munul nekk. Mais nag oser rêver, su lim mën a nekk mooy na loué avion, ngeen naaw ba ca kaw, laalante ba seen xol sedd, mu wàccaat, amul benn problème. Rêve la, fantasme la, mën na ko.
Ok, léegi moom
Maa ngi ñëw madame, dégg naa la de.
Ok.
Wala dégg naa question bi, soo ma mayee rek ma tontu la ba mu leer.
Non, ça va, j'attends.
Ok, beneen bi ci des mooy soo leen demee ci avion bi ba possibilité am nga gis sa règle, l'islam moo ne déedéet, waaye yow ak moom yéen ñaari mag ngeen, bu ngeen fa bàyyi l'islam laalante leen, yoon yi kenn nekku ci. Foog ñu xàmmee sa choix ak l'islam. Yàlla nag dafa déconseillé jigéen buy gis règle nga laal ko, bu dee jullit ngeen. Bu fekkee nag lu leen neex rek ngeen topp seen bakkan, bësante leen, yéen a xam. Loolu la ñuy wax under the towel. Da ngeen di teg sarbet rek mu neex ba bëgg a dee, après ngeen bësante mu jeex, ngeen def seen rêve, seen fantasme, amul problème. Donc choix bi ñaar la, yow ak Yàlla. Bu dee Yàlla dafa xaram, bu leen def. Bu dee yéen ñaar, su ma tuun nekku ci, bësante leen ba mu neex, ngeen wàccaat ci suuf, fekk ñu fi ci jàmm. Dégg nga? Ak ban question?
Ok, mais Yàlla, vu que dañu wax day bale lépp, su ma ko defee et après aussi je vais prier, ma wax na ma baal et tout ça. Peut-être mën na ma baal.
Ah, loolu Yàlla la nag, du suma yaay, du suma papa. Boobu moom xarit nag bu ma dul loolu Yàlla la. Yàlla du suma yaay, du suma papa. Xam naa ne daal jullit li ko war, bu Yàlla ne xaraam na mu jéem a mu ba, dagan na mu jéem. Xaraam moom day ba, dagan nga jéem. Man ma ne Yàlla mu ne dafa xaraam. Yow ak Yàlla nag, suma yoon nekku ci. Dana la baalam du la baal, aw ma ci dura, ndax ni mu doonee suma buur la doonee sa buur. Dégg nga? Da nga bàyyi di ma dulloo nag.
Ça va, ok.
Waaw.
Merci beaucoup.
Mais bonne chance, bonne lalisation à l'avion. Wàccal. Ma ne ko bonne chance, bonne lalisation à l'avion.
Allo?
Allo.
Bës nga sa téléphone bi ba pare noonu. Yow boo ma moytuwul yow, barki Sëriñ Tuubaa dama lay màtt.
Dama la doon nuyu rek. Ciao ciao.
Ay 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 ay. Non, man war naa seetaat suma bopp. Billahi maa leen gënoon a réew yéen sumay taalibe, mais actuellement nii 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 yéen a ma gën a réew. Man loolu moom xam gëm naa ko, man gëm naa ne yéen a ma gën a réew.
Allo?
Mais doomu avion la ñuy am nii. Allo?
Allo, Cheikh Ahmed, ça va?
Ça va très bien.
Alhamdulilah. En fait, dama laa soxla woon moo tax ma oo la.
Maa ngi nii, am nga ma.
Alhamdulilah. Cheikh Ahmed, xam lu ma bëggoon partager ak yow. En fait, dama am benn copain boo xam ne dama nekkoon ak moom. Ñu relation normale, on vivait en harmonie daal. Mu may defal àdduna ak li ci biir, ñu nekk ci jàmm man ak moom et cetera. Léegi nañu am benn conflit bu ndaw man ak moom. Bëgg na ma lool, man bëgg naa ko aussi. Léegi ñu am benn conflit bu ndaw entre man ak moom. Ba mu naroon ci yëkkati loxoom di ma dóor. Léegi nag après ñu bàyyante et tout ça. Mais moom réccu na dóor boobu mu ma naroon dóor te amul, mais réccu na ko daal, loolu daal moo ko metti tellement. Ba instant yi mu ni carrément relation bi nañ ko arrêté et tout ça balaa muy def lu ëpp. Te moom bëgg na ma te Yàlla te bëggul, bëgguma dóor, bëgguma def genre yooyu noonu daal, te daf maa bëgg rek te Yàlla tax. Yaa ngi dégg, ma ne ko d'accord, amul benn problème. Ma ne ko jikko amul na xol bee xat daal, ma ne ko jikko amul problème. Léegi man comme que man maa la poussé ba loolu noonu naroon am sama diggante yow. Léegi moom dafa nekk benn genre bu góor boo xam ne dafa direct, moom bëggul dara lu ñàkk fayda. Moom su dafa bëgg su la waxee ni la defal lii nga def ko, moom daal affaire kilif dafa kilifteef daal yooyu la bëgg. Te man dama yor samay jikko yu sew genre yooyu noonu, yaa ngi comprendre, mais man comprendre ma ko woon, mais léegi comprendre naa te dama ko bëgg trop te Yàlla tax. Léegi nag ñu am problème entre man ak moom, temps yi yëpp ñu ngi am problème, mais dañuy déggante, daf may woo téléphone laaj ma ci lan laa nekk et tout ça, mais waxu relation bi daal la waxutul. Mais à chaque fois daf may woo, yaa ngi ci jàmm, tu as mangé, tu as lii et cetera daal, yi ko war daal mu ngi koy def, mais waxu relation bi daal la waxul. Mais je pense que ni man jàppeewul loolu au sérieux, bàyyante bi bëgg ko daal, en fait day faire semblant nii rek.
Yaa ngi liggéey wala yaa ngi jàng?
Ah?
Question laa Waaw, toppatool sa liggéey.
Maa ngi liggéey. Maa ngi liggéey.
Demal nga toppatoo sa liggéey, dégg nga?
D'accord.
Bu ko defati priorité. Sa kii autoritaire na, narcissiste la, te doyal na ci yow.
Waaw, d'accord, ok.
Doyal gim doyal ci yow moo tax mu ne manipuler naan bëgguma def lu fii ku fi nopp jigéen dineen bonloo sa xol, mais da ngay jooy ba wadd muñ toog. Mbëggeel ak muñ a ànd te góor day muñal jigéen. Demal nga toppatoo ji sa soxla, nga dem liggéeyi te ba ko. D'accord? Bu mu doonati sa priorité, bu ñëwee ñëw na, bu ñëwul ñëw na, te bu mu la tardeel de. Ubbil say buntu, ku la doxaan na nga nangu, ku la invité na nga dem, bu la doyee nga doxal, moomu la. Feeg takkuñ la yaa moom sa bopp. Yaa ngi may dégg wala lan? Kii nag boo duggee ci moom nag lépp lu la ca dal sa affaire la, su ma dara nekku ci.
Dégg
Wax daal li ma lay wax. Narcissiste bu bon nga amal affaire. Jërëjëf, à tout à l'heure. Kenn daf ko mës a gis. Bon ba bëgg a dee. Man góor ñi lu mën daal. Allo?
Allo.
Oui.
Sama sëriñ, yaa ngi ci jàmm?
Bu baax.
Noo def?
Mina bu Ahmed Cissé, maa ngi laa nuyu suma doom ju jigéen ji. Maa ngi ci jàmm.
Ah, dama la xool ci loo nekk rek, dama bëggoon a dégg sa voix bala maa tëdd. Jërëjëf, nekk ci jàmm.
Yàlla baax na. Man moom xam naa ne maa leen gënoon a réew, mais léegi yéen a ma gën a réew. Léegi nii romb ngeen ma di dem. Romb ngeen ma di dem.
Allo.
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 Sëriñ bi, maa ngi ziar.
Ay delloo ziar.
Allo bi. Maa ngi si jàmm.
Doo ma génnee déglu ma ci téléphone bi nga may wooyee madame, nga bàyyi di ma énervé tamit. Téye sa ñaari téléphone di ma bëgg a sonnal.
Léegi man duma bëgguma la
Waa léegi fayal benn bi, déglu ma ci benn bi.
benn téléphone.
C'est pas vrai. Maa ngi lay dégg nga ne ma déedéet.
Benn rek. Benn laay
Damay coupé de madame.
Benn da laa yor. Bul coupé Sëñ bi, man ci taalibe yi laa bokk.
C'est pas vrai, du dëgg.
Waa baal ma, maay jégalu.
Mais mais du dëgg, génnee ko nga ma dégg la.
Waa génne naa ko, baal ma, maay jégalu.
Juboo neen léegi, yaay suma man amul benn problème yow.
Jub.
Pare naa ci.
Man dama laa bëgg.
Ma xam ne yaa ma bëgg, ma raw la pire.
Sama jëkkër nee na ma nii, sama jëkkër nee na ma topp nga sëñ bi rek, ma ne ko moom rek laay topp.
Nga ne ko moom leen am mooy sunu sëriñ.
Ma ne ko man mooy sama sëriñ, nee naa ko man à partir d'aujourd'hui man yaay sama papa, bàyyi naa la sama bopp.
Dëgg la, loolu day leer na ko.
Waaw.
Bum la tooñ nag, man ñi ma bàyyi xool kaay ma wala dara nag nga man ñi ma bàyyi la seen ay ñoom dabanaar yi ku le laa ilaha illallah, xool bu rafet sax mayuma la ko ci, waxuma la ak jéem a nakki nakki Elzo buy dof dof lu ma lekk.
Jàpp ne am nga beneen doom tey.
Yaa suma dënd baa ngi métti sax ci lii.
Damay régler sama réveil 9 heures, damay yeew war a liggéey, toog di la waxee, ma ne ko sëñ bi lay seetaan, mu ne ma nag, ma ne ko ba tey baax na, loo wax baax na.
Ndey Binta Gassama Nit ñi di ma woo WhatsApp, nga ne suma numéro amul WhatsApp, yaa ñeme Yàlla. Gis nga yow Ndey Binta, réglal sa commentaire boobu de. Non barki Xadi Saliou, da nga fa damay nappaate njaboot gi ma bëggal suma bopp, man ñu bàyyi la ma seen bopp, ku ci laal loo ci warta laal ma ñuus la, wala yow gëmoo loolu?
Maa ngi nii, am nga beneen doom bu bees.
Ba pare xoolal kuy ñëw suma njaboot, xamal ne réew neen da ngay nangu nga ñëw rek, neexaluñ kenn.
Avant mariage bi dama la essayé tenté woo ba sonn, jotuma la.
Autoritaire neen, même ma wax doomaraam yi, dragon yi, suma njaboot, yéen góor ñi laa bëgg ngeen déglu. Suma njaboot man gi ma bëgg man ñu bàyyi la ma seen bopp, ma bàyyoo leen man Cheikh Ahmed Cissé, xam leen ne réew neen, ku mënta muñ toogal ñëwul, bul ñëw. Jongo ma neen, saf neen loxo, mën a togg, mais togg du seen métier. Bëgg neen tukki, bëgg neen àdduna. Yii ku ci mënta ànd ak ñun, téyel sa mbëggeel ak sa nobel, nga wuti sa relation ca xaj, c'est pas forcé. Benn ñaareel ba, ku ci dugg def ci loo ci warta def, su laajee baatin dama lay baatin, bu laajee zaari ma zaari la, bu laajee laay fal ñu teg la fi.
Dëgg.
Ndax ku rusuta toroxal suma doom, rusuma laa weer. Tout court, bëgguma discours bi di bari. Waxal ma sa jëkkër lii te na ko yëg, na la téye téye bu rafet ci kaw mu neex ko, bu ko neexul na ma la delloo.
Dina ko dégg moom ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dina ko dégg.
Jërëjëf. Nee na saw yow it koy dugg na ko Cheikh Ahmed tey suma pap.
Après nañ déggante, nga enregistré sama numéro, wax dëgg fa neex Yàlla, man yow rek lay topp.
Amina Mina mu Cheikh Ahmed Cissé, yow moom jarul ma dénk la kenn, parce que yow sa fari rab yee bon, yow moom demoo, yow demoo ñëwoo. Yow sa fari rab yee bon, yow moom demoo. Wala commencé tina ci beneen téléphone bi, wàccal.
Non.
Yow moom doo gaaw a nekk doom ci suuf. Numéro Tigo du baax na keneen ñëw bloqué. Numéro Tigo moom bloqué rek. Allo.
Allo. Salaamaaleykum cheikh bi.
Maaleykum salaam, waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaye maa ngi lay fay waaye suma xarit, naka fa nga may woowee? Ñu ngi ci jàmm ak sedd bi.
Ñëpp ak si jàmm, waaw, ñëpp ak si jàmm.
Ah macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Sedd na. Cheikh bi, Man fan yëpp maa ngi lay bëgg a woo, waaye man li ma lay doyee nekkul ay affaire yi ak ay sama ay jëkkër ak ay góor ak ay yooyu du côté du.
Déedéet kay, waaw. Ah bul xeebal nit ñi seen soxla, waxal rek sa soxla nag Ndey Binta te bàyyi problème.
Déedéet, dama ne man awma problème boobu daal laa bëgg a wax, man kay xeebaluma leen ko te
Waa léegi bul yegg ci loolu, yow waxal sa problème, mais bu ñu topp amuñ problème bi, ku nekk ak sa problème. Xam nga lii yaa ngi tooñ.
Man li ma bëgg mooy man dama bëgg a nekk sa taalibe, man sa taalibe laa bëgg a nekk.
Waaw. Waa lii kay moo gën a yomb, waaye naan ay jabar indi jëkkër, mel ni ku nekk ak sa problème. Yow sa ano bi da nga bëgg a nekk taalibe, yow enregistré naa sa numéro, Ndey Binta seen France, yow bokk nga ba pare, man ku ma bëggul duma la enregistré.
Man Man dama bëgg a nekk sa taalibe parce que man dama naw sa xam-xam, dama bëgg dolleeku si Yàlla, man dama bëgg a nekk taalibe, taalibe laa bëgg a nekk, pas taalibe TikTok ak taalibe kii nii daal, mais dama bëgg a jébbalu.
Non maanaam da nga bëgg a jébbalu comme ni mbës jébbaloo te muy dëgg ci yow.
Comme ni mbës te muy dëgg si man.
Ah, comme ni Dabanaar jébbaloo te muy dëgg ci yow, yow da nga ma bëgg a ma doon sa wasila, yóbbu la ci Yàlla, jegeloo la Yàlla.
Nga doon sama wasila de, waa loolu laa bëgg man côté boobu laa bëgg.
Nangul naa la ko te muy dëgg ci suma xol.
Waa kay.
Jërëjëf seen.
Sa kontaan naa.
Wàccal ñu continuer.
Léegi waa d'accord, ñu continuer si suuf.
Déedéet, ñun ñu continuer suñu life, yow taalibe bi nga wàcc. Bàyyi ñoog sëriñu nante bi.
Ah waa d'accord. Waa baax na, waa ok.
Ci suuf. Ali man li mës naa ko gi ñëw di xeebal nit ñi seen soxla, kii sikk na nag. Allo.
Allo.
Waaw, Dabanaar ñëw nga. Elzo lekk la jot na yow.
Tonton.
Oui bébé.
Ça va?
Ça va bien.
Man daal benn problème laa am.
Mooy ban?
Son bi la Pape Diouf way mu munul di génn sama bopp bi.
Du ci mës a génn parce que dafa neex, jëlal lii.
Pourquoi loolu?
Cheikh Ahmed dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, Fatim bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom day waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ.
Waaw, Gambia nee nañu yawa.
Billaay damay toog lu may def sama xel bi.
Nigéria nee nañu yawa. Waa London nee nañu yawa.
Macha Allah, ñëpp nee nañ yow la àdduna yëpp.
Medina nee nañu yawa.
Yow la.
Ndakaaru nee nañu yawa. Eli neex na waaye ah. Ma ne ko maa ngi lay wàcce waaye ci suuf.
Billaay damay toog.
Très bien. Allo.
Ah, yaay woote ba tey.
Yow loolu sa yoon, doo ko bàyyi mu woote te ngeen wàññi téléphone yi ma dégg.
Allo.
Wàññil yeneen téléphone yi madame ñu dégg.
Maa ngi jéggalu de sëñ bi jéggalu naa ci yow.
Amul amul jéggalu, wàññi rek wala nga génn. Amul jéggalu, nangul neen la sa njébbal.
Wàññi naa ko.
Wàññi ko bu baax a baax, yi may énervé. Da nga sikk yow nan nga may seetaane mu leer la ne bëgguma biir wi nga toog ci téléphone yi ba pare di ma woo, xam nga lii tam tooñ la.
Wàññi naa ko. Bëgg la rek, bëgg la rek sëñ bi.
Waaye fii la ëppee, mbaa yaa ngi tàppate?
Maa ngi tàppate bu baax, di aimer, di partager, di commentaire.
Mais lii lum lay.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Medina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow, waaw dang ci toog, Cheikh Ahmed Cissé dang ci toog, sëñ bi dang ci toog, Sengaari dang ci toog.
Waaw, soxna Xadi mooy sa ay aha ñëw na, nee na sow ma ca France, nee na ma na.
Man de dama amoon problème.
Massa bébé, lan la, ban problème?
Man de sama problème mooy bëgg naa nag ngeen bañ ma juger yéen seen.
Non, bul woori fii fii ñun ñun nante la, ñun duñ juge kenn.
Man daal Man daal nijaay, dama am benn coup de foudre ci benn homme marié.
Xadijatu Gueye Joosong, maa ngi lay nuyu. Nga ne da nga am lan?
Coup de foudre ci benn homme marié, mais nag man nag teelu ma xam ne que ni dafa
Dimbale leen ma ci commentaire lan mooy coup de foudre. Coup de poudre mooy lan? Continuer, ñoom dinañ ko wax, yow waxal rek, nga ne da nga am coup de foudre, waaw.
Mais man ba may am coup de foudre bi xawma woon que ni dafa marié, mais par la suite nag laa si ni dafa marié. Mais man daal sëñ bi, boo bëggee dégg dëgg, dama ko bëgg te xawma daal lan la, dama koy bëgg bàyyi sax, mais il suffit que ñu am benn contact nii rek wala genre dara, mais day mel ni
Contact bi day doon physique yenn saay.
Waaw, voilà.
Ok, waaw.
Day nekk physique, mais day mel ni genre benn affaire bu garaaw.
Continue. Ajul loolu, ajul loolu.
Billaahi, man loolu noonu newoon naa sax duma ci dugg, mais je sais pas daal, jéem naa bañ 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 ba sonn, bañ naa bañ naa, këdd naa, def naa lu ne, mais affaire bi daa resté ba léegi. Jaaxle naa torop te xaw ma nu may def, moo tax ma ni naa la woo.
Ok. Elisa Beauty Hair, jërëjëf. Coup de foudre mooy crush, maanaam ci olof da nga xemem benn góor. Ci gàttal, pour mu leer, baati olof bi gën a leer, da nga ko xemem.
Waa. Waa.
Waa, xemem nag moo dàq mbëggeel, xam nga loolu wala xamoo loolu?
Mhm. Dëgg la kay.
Waaw, li ngay yëg ci moom moo dàq mbëggeel. Fu mu nekk ni, rawatina xoolal bu appel ñëwee nii wala ba ngeen gisee physiquement ba pare, day mel ni àdduna leen la jox, mais du mbëggeel nag, dégg nga?
Mhm. Dëgg la kay.
Enjoy nal moment bi nga dund ko mu jeex, nga seeti leneen. Bu ci mbëggeel ñëwee nag ngeen dëggal ko, bu ñëwul mais bul gëm mbëggeel, du mbëggeel.
Mhm. Baax na.
Feeg def feeg bëggoo rek gaañu woo.
Dëgg la kay. Waaw, loolu tam am na.
Waaw, bul bëgg, dégg nga?
Waa, duma bëgg.
Ah.
Duma bëgg, mais mbaa du ci laa jëm rek man kii ah.
Non, miineel da ngeen non non non, étape la fi mu nekk nii.
Sëñ bi.
Da ngeen di miinante, bu ngeen miinante nag la mbëggeel di ñëw.
Mm,
Te góor ak jigéen, fekk yéen a ngi gisante, yow yaay njëkk a bëgg ka moom.
mhm,
Góor ak jigéen fu ñuy gisante, jigéen ji mooy njëkk a bëgg, ndax yéen da ngeen di joxe ak xol.
mm.
Ñun ay doomaraam leen na pax bi nekk wala mu tooy rek dañuy dóor dem, ñun moom dara safuñu.
Dëgg la. Loolu moom dëgg la sëñ bi. Loolu moom dëgg la.
Ak de des na leneen de, des na leneen de.
Mm.
Ba fu muy mujjee yaay doon perdant bi.
Loolu nag laay bañ, moo tax may jéem a këddantu ba sonn.
Non, bañoo ko ne loolu laa ragal, mais yow xarit bañoo ko, yow yaa ngi dem ci biir.
Mais bëgguma surux ci pax bi. Moo tax may jéem a reprendre Waaw, moo tax ma bëgg génnaat kon.
Surux nga ba pare xanaa kay nga génnaat. Oh, surux nga ba pare bébé. Wala génnal kon ba ko xam nga nooy def. Supprimer numéro bi, génnee ko te bu ko gisati nga génn ci pax bi ci nu mu gën a gaawee.
Wala Waaw, loolu laay def kon. Mais nag ñun ñoo bokk koñ, chaque jour dañuy gisante.
Dëgg la kay, bokk néeg sax du problème.
Mooy de.
Décision la, décision la. Même bu ngeen bokk néeg, jëlal décision bi rek, da nga ciy génn. Doomu aadama du bokk neen koñ ak bokkuñ koñ. Nit nekk na fii ba Sénégal di jooy ci ku nekk Paris. Distance bi amul solo ci yëg-yëg.
Ki la kay.
Aha. Bye bye.
Baax na sëñ bi, kontaan naa, ciao.
Bëgg ngeen góor. Coup de foudre, love at first sight.
Waa papa.
Allo.
Papa.
Oui bébé.
Woo naa la ba sonn.
Baal ma, maa ngi nii.
Eh, dama lay wàcce ah.
Baal ma.
Xool ma yow. Xool ma.
Maa ngi lay xool.
Nel peace and love.
Huh?
Nel peace and love.
Peace and love.
Bisous, je t'aime, ciao ciao, bye.
Man dinaa bàyyi live bi. Mu ni.
Ah, enfin ma sonn. Allo.
Yaay Fatou Sagna, na nga def?
Abe ñaadi ite biri wata juma mbi kilo la min soto.
Mbalali yalo ngela numéro enregistré wala tenan kabiri yen kumandi nke nko ya Fatou Sagna lafte kumandi la kunu because kabiri ya fonye ko aye min soto aman wara ngalon ne ko yalon ne barki Serigne Touba yalon ne.
Ya jibe aka bina lan juwe la san san aka bina lan juwe la yo san lafta lan na yana engi heure himba kam fara kamala parce que ni watu kono kam message ke ay.
Non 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 kana fem fo A sikeno ayel ala mool be janne mbatu nge kumandi duma inchallah, d'accord, kana fem fo billahi ni life o banta.
Nko ga sai sai sa binato na rendez-vous di sai sai abinato ba silo ka kanana.
No kana fenke kana fem fo abula wo ñaama.
Nkana fen fo ngasi ntaba kam fare ne di.
No kana wo ke mbatu nge kuma mbe message la mbatu. Mbatu.
Yoho, ok, super.
Waaw, ku fi dégg soose ku traduire ma lekk la. Suma yaay Adama Diop ba ca Atlanta, maa ngi ko nuyu. Waaw, ku bëgg Adama Diop bëgg naa la, ku ko bëggul bëgguma la. Mooy suma ndey yaayu Pa Cissé. Ku bëgg Adama Diop bëgg naa la, ku ko bëggul bëgguma la. Mooy suma ndey Pa Cissé. Ku bëgg Adama Diop bëgg naa la. Xaaral ma, yow mi ma woo léegi ah di tardel suma kii bi, soo ma woowaatee naa la bloqué soo fa nekkee di dof dof lu sa bopp. Allo.
Hello. Hey baby. Noo def?
Yes My love, maa ngi fine. Suma ñaareel bi.
Namen.
Rawens.
Dama la call rek pour laaj la ku aye tey.
No tey yaa aye, miel day xaar yow luy loolu.
Jeex na. Kon ba après maa ngi laa xaar.
Ak Jërëjëf. Xam nga ne kii soskat la. Yow nga toog xamoo yaag sa jëkkër yaag sa wujju ku aye ba nga ma koy laaj ci live bi. Yaa aye, da nga foo, maa la gën a foo. Allo.
Waa Cheikh bi, ñoo ngi ziar.
Waa ñoo ngi delloo ziar.
Ñoo ngi ci jàmm bu baax.
Barki Serigne Touba.
Yal na jàmm yàgg.
Amin bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam.
Waa Cheikh, man daa am lu ma bëggoon a laajte.
Loo ma bëggoon a laaj?
Dama bëggoon lan nga xam ci góor buy gedd ak góor buy defante ak góor buy buude.
Wax naa wax naa ko ba sonn. Yëpp silence rek, silence rek. Wax naa ko ba sonn, wax naa ci lii ba sonn, noppi rek, fas sa kanam.
Waa d'accord, léegi nag dafa am lu ma bëggoon tamit. Waa léegi dama bëgg Mimi dañ ko namm, dama bëgg nga indi ko ci live bi mu siif ci waa kër xaj bi parce que duo boobu namm nañ ko de loolu.
Waa Mimi foog ñu indi ko, loolu temps la.
Non, dafa war a siif ci kër, dafa war a siif ci xaj bi. Non, xaj bi Mimi da cee war a siif.
Dinaa ko indi.
Xaj bi sàll loolu Mimi da cee war a siif.
Dinaa ko indi.
Loolu dañ koo namm.
Foog Mimi ñëw, waaw, Mimi dafa war a ñëw.
Waaw, dafa war a siif ci xaj bi, xaj bi sàll.
Jeex na, ciao ciao. Jeex na, mooy suma xaj ba ca France.
Waaw kay.
Jërëjëf. Waay waay waay, ana pauvre rek def n'est pas dérange.
Allo. Chettt kaay wàccal. Ah. Billaay. Allo.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Aleykum salaam.
Sëñ bi, namm naa la.
Maa la raw.
Man dama nekk sa taalibe rek, gis la rek, bëggal la sama bopp te Yàlla tax.
Ndeysaan, bëgg nga ko baax.
Ma xam loolu.
Bëgg nga ko baax.
Xam naa ni ku baax laa bëgg, ku neex a bëgg nag. Si sa ngaari lam si sa ngaari. Mais woy bu la Pape Diouf woy nag moo tax ma gën laa bëgg, billaahi.
Ndeysaan.
Surtout bu nee baatin bi yaa ko yore. Ah, foofu ni mu fa gée mënatu ko sax. Billaay wallaay, dama laa bëgg rek, ma ne xam dugg rek ziyaare la sama sëriñ bi. Guddal waay yana Yàlla.
Jërëjëf, wàccal. Lan mooy dama laa bëgg? Dama laa bëgg, dinañ ci tardel ay nit ñuy live. Maa la gën a bëgg ci suuf, bëgg ma ci suuf foofu. Kenn wooteeti dama laa bëgg, téye leen seen mbëggeel yi. Ñu wax farata mu jeex, ku ne dem. Yow mi woote léegi nekk Italie, bàyyil ba nga xam ne nekk nga fu baax, ngeen téye téléphone yi wër di ma woo pour la. Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, yaay booy.
Waaw, sëñ bu mag
Ah, maa ngi nii suma tata, na nga def?
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo seet. Xawa saaxo fa nga ma war a xoo suba bu bët setee xooma nga xàppaaral jékki naan ma fa nga bëgg ñu dugg ci Saalum Saalum, yow moom fa nga repp.
Waay waay, maa bég, waay maa bég ci yow.
Man mii maa la gën a bëgg.
Maa ngi lay wooye ba France.
Sëriñ Baara moo tax ma sopp la. Zing Zing étoile ban Sëriñ Baara?
Ah.
Sëriñ Baara ban?
Sëñ Baara Mbacke.
Xaw ma ban la wax, Sëriñ Baara rek la wax, xaw ma ban la wax, xaw ma bii bële, xaw ma adano. Waaw. Ajaratu Yaa nekk ba France, waaw.
Sëñ Baara. Maa nekk ba France di déglu say publication, di des fois may déglu say live, nga ma yee ma ci lu bare bare bari. Góor ñi ni ñuy defee.
Dëgg la.
Góor ñi mënul.
Mais Ulita, lu tax woowuloo ma yow? Yow moom Ulita, yow bis yow. Góor ñi, waaw.
Booy décrire ni góor ñi di defee jigéen ñi, ñi lay pat fatee di la di jot sa bànneex. Ma am ci vécu, ma am ci expérience. Gis ci sam bopp, xamaat sam bopp. Ma am ñaari différence ci ñaari góor yooyu. Kenn ki nga xam ne mën na bu baax waaye du la toppatoo.
Ak ki lay toppatoo te mënul.
Keneen ki nga xam ne day ñëw rek toppatoo la sax boole ci.
Bu fekkee ne mënal nga sa bopp, ki mënta toppatoowut la moo gën.
Ñoom ñaar ñëpp laa teg de côté ba ma lay déglu ba léegi kay moom.
Non, soo defee loolu tam juumoo, mais kaay ma wax la dara, gis nga di nga toll yenn âge. Soq yu baax mooy li ëpp solo ci sa àdduna, bu fekkee ki nga koy defal am na wér gu yaram te am na sutura. Parce que gis nga loolu boo ko amee ba màndi ko, da ngay stress free, da ngay mën a liggéey, te yéen am ngeen jom, xaaru leen góor.
Dëgg la.
Bu fekkee nag loolu yëpp bëggoo ko ci, nga bàyyi leen moo gën. Do not settle for less.
Yes.
I totally agree with you. Waaye daal dóor yu baax tam di nga toll yenn moment wuuf boo ko amee guddi gi bu bëri setee, lu waay wax baax na.
Loolu weddiw ma ko, waaye kon déglu naa, dégg naa conseil boobu bu baax bon.
Li nga def, maanaam li nga def ànd naa ci.
Témoignage bu mujj bi rek.
Loolu laa ànd ak yow, mais dama lay jox yeneen option ak ultimatum, because tey mun nga toll moment boo xam ne di nga ko soxla soxla boo xam ne am na nooy defee rek di nga dem def ko foo ko warta def, parce que nit nga mën na am yow doo mës a yegg étape boobu, su boobaa da nga koy defal sa bopp. Wala ngay xeex pour fàtte ko.
Dëgg.
Yii yëpp nag boo ci bañee dugg, ki mën te amul njëriñ, da nga koy ànd ak moom ci ànd googu rek. Boo ko soxlaa ñëw tëdd, bu jeexee jeex na. Boo mënee muñ nag, téye sa bopp ba gis lu ko jar, mooy li gën, te loolu nga def.
Boobu laay def ba léegi kay. Bu mujj bi mooy ma ngay wax jigéen xam sa bopp, jigéen bu neex nu muy mel. Ma ne waa xanaa sëñ bi moom daf maa consulter. Booy ni may wax rek mooy jigéen da ngay dugal sa baaraam làmb, xool noo mel.
Waaw.
Ñam sa bopp,
Xool xencu sa bopp, xool xam ndax jigéen nga am déet. Ba ngay décrire nag jigéen, ma ne xanaa man kon man nga doon waxalam déet. En tout cas kontaan naa lool ci conseil yi ñuy jox, ci yedd yi ñuy jox. Vraiment kontaan naa lool.
Miel nekku fi de. Kon bi nga dugalee sa loxo foofu bari na ñam.
Bien sûr.
Ba pare tàng Mu xelli.
Li ngay wax rek. Nee nga kenn du def ak 10 minutes ak man, duñ ko mën.
Ay.
C'est pas possible. Non possible.
Ba baax na. Miel, maa ngi laa nuyu ci suuf, wàccal yow, wàccal ci suuf. Man xaw ma kii bu safee lu suma yoon man. Allo?
Cissé.
Yes.
I kanan to fo live to du kare ñi mo si bandi mbala no kontela bari nta man tarate man nta ban na copain la man ndin na copain no kuyata say a fela binato pour nay kacha i ka comprendre say ñanta mala ñaabi nki ñinin ka wala.
La ilaha illallah. Ki woote nii mu ne faram mi ngi ñëw këram, daf ko laaloon, far bee ko jekku, mu ne dafa bëgg ma wax ko nan la ko war a laalee ba mën far bi. Traduction à wolof. Nee na moom léegi far baa ngi ñëw, mu ngi ci yoon di ñëw, dafa bëgg ma wax ko nan la ko mën a laalee laal yu baax yoo xam ne far bi day jommi. Ah, lii de la wax. Sign.
Sayin ha.
Yàlla nte mu vierge la te nte man musolo.
Ay te mo busolo.
Ah, dëgg ma weddi.
Non, pa xëykatu.
Nee naa ko man vierge la, xaw ma jigéen. Mu ree ma, ma ne ko danga maa weddi. Sign.
Hani wo fante ha say afo ñanta min mena fola e genre pour alon kombe sobe yàlla mais nak ay muso sotole de.
Wo manke problème i suulota la.
Ha.
I suulota la, i lafta ayema yow le lafi. Adi ala wo ñama kana fen ke na ye no wo manke problème ti ase keno idiyate le wala tana amuruta nan ko teke kana fen fo, kana hani fen fo, kana fen ke abula na nata na ye cokasi ye son na ye busa ya murondaye wo drong le.
Hani yalon naye bandi ate ka buru so kono na muruto so kono ni nga message o ki abuka na message o jaabi.
Kana message o ki.
Yamoy abukan kili.
Isulota la.
Abukan kili muna na abukan kili.
Isulota la bi pour ton intérêt, ila intérêt o folo noma ni ya soto abul ya tuje mula tena iba message kan a ñanta ke message na me message kana message ay luy loolu.
Ah, nama message kana message.
Mula tena ika message na talibo ba kewo message ite ni nge jiiduma ci suuf, wàcc ci suuf. Ki ñàkkut jom yéen kii man dinaa fi musa ray taalibe rek fii ci biir dëkk bi. Kaale ñu dem rek. Traduction wala jaru ko, dégg ngeen li mu wax. Allo?
Allo?
Waaw.
Allo Papo.
Oui, bubu.
Ay Papo, bëgg naa la.
Walaay xam naa ko, maa la raw.
Dama lay xool di kontaan, sama xol bi di neex. Dama woote rek pour gëna yeesal sama njébbal.
Nangul naa la ko. Ana waa Mauritanie?
Waa Mauritanie ngi fii di la gëna bëgg. Dama laa bëgg ba tax sama tante, famille yépp wax naa leen ñu jébbalu ci yow.
Mais buñ jébbaluwul après buñ feesee nii kenn du mën a jébbalu de. Fu mu nekk moom Mina mu Ahmed Cissé lay jox bunti njébbal gi Sénégal, Dabanaar France, yow nga nekkal ma Mauritanie. Amérique moom kan laa war a jox bunti njébbal bi mu may nangul njébbal?
Defal loolu.
Espagne mbës.
Ay waay.
France Dabanaar, Italie Pape Tine ak Ndey Diagne ak Brigitte.
Ñëw. Déggal loolu live bi bu ubbee rek.
Sénégal Mina. Amérique moom laa xamul kan laa fiy teg.
Ma ni leen
Waaw.
Déggal loolu, live bi bu bëgg ubbee rek damay daw ni leen kaay leen, daayira bi ubbi na, sëñ bi mi ngi toog di waxtaan, ñëw leen njaboot gi ngeen déglu.
Khadija Sow New York. Waaw, waaye Khadija yow da nga timit de, da ngaa dégg sëriñ bi kay dafa bii si.
Wallaay dama woote pour wax la ni dama laa bëgg te Yàlla rek a tax, te dama bëgg yeesal sama njëbbal bokk ci sa doom yi.
Jola Queen, yow amoo suma jot, yow bi nga sëyee ba tey amoo suma jot, yow kay tàll rek yaay Sëriñ Saliou, Yàlla na nga am jàmm. Waaw, yow kontaan naa ci yow de xarit. Am nga jëkkër léegi wala amagoo jëkkër?
Tout John Palmer.
Nouvelle mariée la.
Oh, doctor, how are you doing? I appreciate you, my darling. Yow dinaa ñëw ba Texas seet si la, I promise. Am naa jabar Texas, Njira Fay Dallas. Suma taalibe la woon, waaye léegi den nekk ci pet, waaye Njira mu ne bëggul nit yi xam ne den nekk, so ñu ngi deal si pet nag. After mun nañoo sëy. Léegi su ma ñëw di seet si Njira, I'll come see you. Su ma laa seet si, seet si wàlle Njira. Amoon naa beneen taalibe Texas, mais ku mën a duul la. Mooy jabari bàcc ma sàmba bi, daf ma ñëw duulal ci bàcc ma sàmba, ma mere ko, bloqué ko. But I, you know, she is a nice woman, warut ma woon a def loolu, mais baal naa ko léegi, coow li jeex na. Man nag génnal ci man, mu naan ma man nag waa bébé, amagoo jëkkër nga ne?
Oui. Papu ne dañ ma takk yàggul. Nouvelle mariée la.
Léegi ana sa jëkkër, mu ngi ak yow foofu?
Non, dafa nekk extérieur, nekku fi nag.
Kañ la war a ñëw?
Xam naa yàggatul de.
Ah bon?
Mhm. Moo tax ma war a gën a yeesu sama njébbal nga jox ma ay code.
Ndey Xadi Sarr, yow dinaa la jox waa Canada. Kumba, Kumba ñaari yoon, Kumba ñetti yoon, emal baby cakes falaa em. Waaw, yow wuy ma.
Aha.
Dinaa la yónnee ay audio yu baax nga di ko jàngal, mokkal ko. Audio yu ma defar la ba pare. Dama lay wax fan ngay jàppee góor.
Defal loolu Papu ne.
Maanaam xoolal.
Waaw.
Am naa audio boo xam ne noppi góor rek lay wax, noppi góor loo ci war a wax, noo koy defee, loos bi, ndong li, karaw gi, cus si tap yëpp laa boole.
Oh.
Waaye yow doo bàyyi sa siiku yi. Yow gis nga, yow doom bu ñàkk yar Waaye luy siiku nii yow mii?
Papu ne looy wax nii? Waa ay yow li ngay wax nii sama dama sensible.
Yow moom suma doom dëgg nga, ku faible nga.
Dama sensible Papu, dama bëgg traumatiser doomu jàmbur ndax mu gaaw ñëw.
Amina Diagne Wolverhampton, na nga def? Mina mu Ahmed Cissé, loo bind nii? Xaaral ma ñëw ci yow. Papa dooma ko jox.
Man
Yow Mina, ay audio yu ñu war a laalee góor, bis bu ma la ko yónnee, yow koy laal. Mina, fari téléphone nga am di te kenn amul barke nga ràcc appel vidéo ci lëndëm gi ngay toog danaan ma téléphone bi baaxul. Mina, tee ngaa génn ci man balaa may weer sa sutura ci nit ñi. Mina, tee nga ma bàyyi. Baax na bébé.
Ay Papu ne kontaan na billaay kontaan naa.
Ma la gën a kontaan. Dinaa la yónnee audio yi, audio yu garaaw la.
Defal loolu Papu ne.
Si, dinaa la jàngal, dinaa la jàngal Dinaa la jàngal ci audio yi ni ñuy màccee pour boo maanaam su la meree nan nga war a màccee, soo bëggee ci moom dara nooy màccee, boo ko bëggee daane te nga gis règle nooy màccee, bu dee da ngay màcc pour mu dëgër nga yéeg ci noo koy defee.
Ay waay dama lay bëgg ba kañ. Déggal li. Aha. Oh. Man xamoon naa ni sama yaakaar du tas, su ma la woowee da ngay bëggal sama xol bi.
Ku fi laajte audio ma lire sa message, lire sa tur, dara safuma, bu leen ma laajati audio, xam ngeen seen bopp.
Audio yi ma rek maa ngi toog di xaar audio yi.
Yéen ñi laajte audio, maa ngi leen di gis nii nii nii, aw ma sutura, bindaat leen ko rek ma tudd leen. Nee na soo man nee yow nee na yow fooy Yow xaar, nee na yow su ma la joxoon audio léegi après ba nga mokkal fooy pratiquer, yow ku la bëgg a takk nga bañ.
Maa am exclusivité bi maa ko am.
Nee na yow sa rab bi lu muy bañ mooy xaritoo ñu doxaan la, da ngay daw. Fuñ la topp yaa ngi topp daayira yi, zikar yi, gàmmu gi, bu Medina jotee nga dem, bu doxaan jotee nga daw. Nee na yow seti baay doxaan na la fi nga bañ, doom yi doxaan neen la nga bañ, bu dee góori France nga ne wóolu leen, Sénégal nga ne dañu sori. Nee na finalement, nee na soo yow lan nga bëgg quoi, finalement lan nga bëgg, loolu laa xamul. Toog ŋàppaaral jékki fi la xen naan ma faa bëgg nga yónnee ma audio yi, faa xam audio bu ma la yónnee ngëcc. Mais bébé, naa la ko yónnee léegi su ma jeexalee quatre audio la, toj na dëkk bi.
D'accord Papu ne loolu rek lay xaar.
Explication par explication, lépp dama la koy wan, dégg nga?
Ayya wuyaay wuy maa ngi koy xaar.
Wàccal yow xale bi teel ngaa cagadi muy ay yaa wuyaa yooyu suma kaw. Hi hi hi, allo allo.
Allo sëñ bi. Salaamaaleykum. Sëñ bi, maa lay ziar.
Baal ma, maa ngi lay dégg, dama doon lire benn message.
Sa benn sa benn taalibe la bu yeesal njébbal depuis Sénégal.
Wala Waaye yow lan moo si sa yoon suma groupe ba nga ma naan dugal ma ci groupe bi?
Ah sëñ bi tamit man damaa bëgg a bëggee comme nit ñi tamit.
Nekkuma ci dëkk bi.
Groupe bi du pour nit ñi de, pour jigéen ñi la.
Ah, pour jigéen ñi la.
Waaw.
Waa, créer na benn groupe boo xamante ne nii unisexe la, loolu laa bëgg.
Wàccal ci suuf te boo insister ma bloqué la. Man da ngeen man maanaam xaar xaar, li ma bëgg a xam mooy ban ñàkk fayda laa leen wan yéen góor ñi ba ngeen jàpp ne man dama war a ubbi groupe di leen jàngal ay sëy ay nangam. Man comme lan laa sekk ak yéen ci àddina? Man lu rek laa bëgg a xam quoi. Ak di ku ma fekk may ubbi groupe bu unisexe pour kan? Ah, kañ ngeen dégg rek ci àddina ne man Cheikh Ahmed Cissé dama fa war a nekk pour ay jigéen quoi, pour ay góor? Kañ la ma ay unisexe? Moo ko waxatee rek ma bloqué la. Unisexe pour lan? The fuck?
Dinan ke. Allo.
Waaw, boo paree waxal ñooñu ñu wàññi téléphone yi wala nga wàcc ci suuf.
Allo. Wàññi naa.
Na nga def, bébé?
Sëñ bi, maa ngi fi. Ça va.
Waaw.
Pardon, man moom benn cas bu la, franchement.
Kaay nii ba mën a wax lu leer. Dañoo jaxasoo fi mu nekk nii, taluñ dara loo xam ne daf ñuy tardé. Kii moom mu ngi doon woote boobu ba tey. Kaay. Billaay, Xadi mooy sa yaay, Alaaji Malik mooy sa baay, yow yaa ka baaxi baay. Allo?
Allo.
Yes.
Salaamaaleykum sëñ bi, noo def?
Waaleykum salaam, maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah, man de dama laa soxla woon. C'est un peu urgent.
Bismillah. Bismillah.
Nouvelle mariée la. Voilà, je pense que defaguma sax 2 mois.
Congratulations.
Thank you. Léegi genre sama jëkkër bi ma jëlee, bi ma marié presque ci deuxième jour bi, sama jëkkër bi ma jëlee dafa jël sama téléphone doon xool sama message maag sama ex, mais waxuñu fa dara lu garaaw, dafa ma doon ñaana. Mais sama jëkkër dafa fiir de trop, dafa fiir trop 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 trop. Léegi mu mere ma ci, léegi mu mere ma ci. Après ñu war a dem mairie, war a signer monogamie wala polygamie. Moom dana ci xam nga fii nii, dëkk bi fii nii, monogamie ngay signer parce que voilà, yor naa kayit, moom yor na kayit. Léegi ñu dem mairie Sénégal, bëgguma wax dëkk boobu noonu. Après mu ne dafa signer polygamie pour naqaral ma, comprendre nga, parce que nee na moom defuma confiance.
Am ngeen marriage certificate ci dëkk bi?
Léegi ñu wax wax. Non, pas encore.
Pourquoi?
Ba ñu ngi soog a ñëw moo tax.
Ñu ngi soog a ñëw mooy lan?
Mais ñu ngi siy jublu.
Am na kayit, am nga kayit fii ngeen nekk, lu tax amu leen marriage certificate fii?
Yee, dinañ ko def parce que sama yaay moom moo ko doon lijjanti, moom moo ko doon wax.
Ok, su fekkee di ngeen ko def, lu tax ngeen soxla certificat de mariage Sénégal?
Dara, juste dañ ko doon def noonu rek. Genre sama papa moo ne nañ ko
Non, def noonu rek amul madame. Oh, kaay, you don't need to do that.
I'm telling you.
I don't say you don't do it. No, I never said you're lying.
Billahi
Listen to me, please. What I am saying is, I never said you're lying.
I'm not lying. Listen.
I believe you. Try to understand lan laa bëgg a wax, please.
Oh, okay. I'm sorry.
It's okay. You my baby. Li ma wax mooy, yow munoo nekk ci dëkk bu sell bii, nga sëy ak sa jëkkër, ngeen nekk ci jël dëkk bu sell bii, nga bëgg a dem lijjanti marriage certificate Sénégal ba pare ne da nga bëggaat bu Amérique. Benn marriage certificate ngay am.
Ok. Dama la bëggoon a explain.
Léegi nag bu Sénégal No, understand, di nga explain. Dama la bëgg a wan ne first mistake bi mooy waroo woon a nangu am bu Sénégal ba muy am option monogamie ak polygamie. Dëkk bi den la protéger, kenn rek a fi war a am, te fii ngeen nekk, fii nga war a sëyee.
Oh,
Point bi rek laa bëgg a wax, nga continuer.
Oh, xoolal loolu, xam nga juum naa, man xaw ma parce que yaa ma gën a noo xale laa ay xale
Bi nga ma dégloo comprendre nga. This was my point. Fële dafa am option.
Yeah, I know, xam naa.
Sénégal dafa am option polygamie ak monogamie. Fii nag amul option.
Oh.
Te marriage certificate Sénégal moo gën a neex a régler niki fii. Fii moom bu ngeen xasoon sëy, yéenay bokk interest and everything, te suba suba bu génnoon ci sëy bi nga am sa droit. Mais Sénégal bu la fasee suba, foo jëm yow?
Ok, mais juste problème, xam naa li ma marié wu Sénégal, loolu moo tax.
That doesn't matter foofu.
Understand nga.
Non, foofu sëy bi leen daganal ci sunna, waaye pour ngeen sëy fii, justice ngeen war a dem.
Ok.
Du benn. Mais duñ la takkee fële ci sunna parce que sa mbokk yaa ngi fa ñu yóbbu guru gi def suñu aada.
Ok, loolu laa xamul woon.
That's traditional marriage.
Ok, loolu laa xamul woon.
Lii nag sëy ngeen war a sëy ci justice bi. Lii mooy sa avantage en tant que jigéen. Nga nelaw fi ba pare yeewu fële.
Oh, waaw, dama juum rek. Dama juum, sëñ bi.
Léegi continuer sa explanation.
Ok, léegi man loolu sax nekkul big problème bi. Léegi moom bu mu ñëwee gis sama message mag sama ex bi dañ doon wax, dañ doon waxtaan quoi, ne parce que ñu dañ doon génn lu yàgg, après ñu bàyyante. Léegi sama ex moom nangu ma woon bàyyi. Moom moo doon topp mais j'ai 23 ans.
Ñaata at nga am, baby? Ok.
Léegi mag sama ex bi bàyyante nañ, mais moom ma topp. Léegi xam naa nag mu gis yooyu, mu yaakaar ni que man dama bëgg sama ex bi ba léegi. Ma ne ko: yow, pourquoi kon nga dugg ci man mi nga xamee ni carrément que ni yow tu me fais pas confiance, wala yow da nga yaakaar ni que yow man mën naa nekk ak yow dem di nekk ak sama ex bi, waaye nga takk ma. Après ma jaxasoo, ma ne ko léegi bu dee demee na nii, te boobu ñu ngi am 2 jours de mariage de, ma ne ko bu dee demee na nii, ok, léegi damay woo sama papa, woo sama maam, après ngeen ñëw ngeen toog, ngeen nga fase ma, ma dem, parce que man mënu ma dugg ci say boo xamante ni tu me fais pas confiance. Après ñu bàyyi noonu mu sedd, mu ne maa ngi jégalu, mu jeex. Après noonu ñu ñëw, après ñu ñibbisi fii nii si dëkk bi, ñibbisi États-Unis, lépp nice. Mais démb sëñ bi mu ñëwaat, man genre mënuma wax beneen, genre mënuma waxtaan ak keneen, sama beneen xarit, mënuma wax Sénégal sa ex boobu noonu ba yaa ngi doon waxtaan ak moom ba léegi. Kon yow ñaata jour wala ñaata mois nga nar a toog wax ma que ne yow da nga doon waxtaan ak sa ex bi su ma la gisul woon. Léegi mu mere ma si nii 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 nii. Léegi man dama bëgg ñibbi suñu kër parce que moom mënuma dëkk ak ko xamante ni il me fait pas confiance. Voilà, moom gëmuma ci dara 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 dara. Ma jaaxle, genre sànq ba léegi maa ngi jooy parce que man xawma lii yaa ma gën a know ba léegi ba dama bëgg ñibbi suñu kër. Dama bëgg xam yow lan nga may conseil. Je sais pas moi.
Ok, loo bëgg a jël, oto wala train?
Oto lay jël.
Ok, bonne chance, mën nga dem.
Mën naa dem?
Mhm.
Jox nga ma ndigal?
Waaw.
Danga ñëw rek jox ma ndigal nii, doo ma jox benn explain, doo ma jox benn kii wala?
Non, yaa ma expliquer ma comprendre, moo tax ma ne la bonne chance. Booy dem woo ma, ma ñaanal la, incha Allah.
Ok, kon that's good, décision bi ma jël baax na.
Mhm, baax na trop.
Ma sérieux de, sëñ bi.
Même man.
Ok.
Merci.
Léegi mën naa enregistrer sa numéro pour au cas où su ma amatee beneen kii.
Bien sûr. Bien sûr, waaw.
Mais dama ragal comme dama am changement ci man, dama ragal jël ëmb, you know that dama ragal, I don't know, dama am changement sama yaram, comprendre ma.
Ok, mais boo ñibbee, boo ëmbee, di nga xam ndax da nga ëmb. Après mën nga wasine seen kër.
Ma toog foofu.
Mhm.
Ok, thank you.
Merci beaucoup.
Mais sëy bi dafagul 3 mois.
Non, du problème, 3 mois ak sëy bi du benn. Dama ñibbi. Suba ngay dem wala tey nii?
Damay ranger sama bagage parce que lii je ne peux pas continuer.
Ok, léegi da ngay ransale, da nga soxla Spanish yi ñëw dimbale la.
No, I'm good. Yor naa oto, mën naa dugal bagage yi, mën naa dawal, juste dafay xaw a sori rek, mais I'm good.
Ok. Si soo demee kii, man boo ma wooyee mën naa la yónnee ay daxaar, ay njambaan, comme da nga commencé jafte.
Genre dama gis changement rek, awma certitude bi, mais bon.
Jigéen bu ëmbee da koy xam.
Oh, ah. Ok, baax na, thank you.
You're welcome. Jola ko ñiŋ man tara toñala abe ala wuli yala ñiŋ dindigol man hani nafa soto.
Hello, how you doing?
I'm fine ci suuf. Ma how you doing mel ni ku nekk ci farata fii den leen ne góor daf fi war a woote. How you doing mel ni ku nekk ci farata fii den leen ne góor daf fi war a woote.
Allo, allo, sëñ bi, ziyaar naa la.
Delloo ziar.
Ci loo ne? Man dama jébbalu ci yaw.
Maa ngi ci jàmm. Nangul ma la sa njébal parce que sa biir bi dafa bari nga teg ko ak say téléphone ci suuf jébbaluwuloo fi wàccal. Man dama jébbalu si noonu.
Allo? Ah?
Allo.
Oui.
Ah. Ah. Tey daa am ku ma dóor ndax yow.
Lu loo ko def ba dóor la ngir baat?
Ah, daa dugg ci live di la saaga.
Bum la bum
Ma message ko ci suuf.
Yee, basa basa bébé.
Dama laa bëgg sama xol.
Ma gën la bëgg suma xol.
Yaay sama profil, yaay sama fond d'écran, yaay sama lépp, mu dóor ma ndax yow.
Yaay suma diw, yaay sama brosse, yaay suma mbaxana, lépp mu di la dóor ngir man, baal ma.
Tey nañ ci tata bi. Tey nañ tase ne si tata bi, xale bu góor bi mu dugal ma benn coup si bët ba saa yi nii. Tey damaa demoon hôpital.
Massa, maa ngi béréngu, man damay dem emergency 911 laay call. No, oh. Massa.
Wax na waa Musuba.
Merci. Waaw, njaboot naa nag, suturaal leen ma suma njaboot gi. Sonn naa ci yéen nag, lay sonn naa ci yéen, mérito ma lii ci yéen daal. Allo?
Moro.
Waaw.
Iba herta.
Kayre doron.
Jo, iba fande.
Dama des a dégg soose nag, waaw.
Moro nte Yo nte ka dolo soto jang.
Mooy ban?
Njankama ay musu fula le soto. A lafta kam futu bari aman hani.
Lu tax? Lum ragal?
Ah, malon de. En tout cas, nte mun ay mun nene nte bulu. Ama lafi kam bula sai.
Wooy.
Ha. Mi muso de tite.
Dëgg la.
Ay mun nene nte bulu.
Waaw.
Ama lafi kam bula.
Dëgg la.
Ha. Ha. Sai. Ah, ate nte fana laftale ke ana ka kepp akana soto comme ça e futo ke.
Dëgg la.
Ha. Hani sai na boto France wala boto tamola na nata akakele direct.
Ah. Ah. Woy.
Ay nanan at home.
Dëgg la.
Ay nan cika. Na cika do nte ko robo doron no dum oto kono mbuka silipo dum mbuka fendu.
La La ilaha illallah, topp ko ngeen di fay fay di may may.
Nan si yele. Wa aka beje, aka beje, aka bulo dundi je, nka bulo ta nka new.
Waaw, Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow.
Léegi waaw.
Moro laftayem futu.
Wàccal tuuti ñu jëw la. Moom nee na dafa am far bu am ñaari jabar. Nee na far bi, nee na dafa am far bu am ñaari jabar. Nee na far bi ci boppam, moom lim ñamal far bi ci aana bu neex moo tax far bi munu koo bàyyi. Léegi saa su nekk, même bu far bi jógee France, dafay dem këram directement jëli ko. Bu ko jëlee nag, robb rek lay sol, bàyyindi ko ne du sol slip. Ci oto bi bu ñuy dawal di dem, day écarté, jël loxo far bi dugal ci bagage yi, muy làmb di ko baaraamu balaa ñuy yegg, mu di ko laal. Léegi nag nee na dafa xalaat ne dafa bëgg a kepp pour far bi mën koo takk, parce que nekk bi yàgg na daal, mu di ko mos di ñam te takkut ko. Kaa bi la fi indi, ma ne ko ci suuf wàcc na. Soose yi sonnal ngeen ñu tey nag. Lii du laay fi soose, man dégguma soose nte man ni koo mooy. Allo, allo. Ah, waa lii lan la ni nee na saw. Ah, suma machine ba am na problème. Ma ne ko machine ba am na problème, xaaral. Allo, nee na sow duma ko mus.
Nee na soppil sa jikko ji.
Cheikh bi nee ma bonne nuit.
Rab nga am, looloo la teree sëy. Raba la teree sëy. Baax na, wax naa la ko. Nga nekk ci live bi di tapoter boobu ba tey yaa ngi fi. Ma di la gis nii.
Waaye damay waaj a tëdd, doo ne ma bonne nuit.
Lu tax ngay tëdd? Live bi jeex na, 5 minutes a ci des, toogal ba ma pare. Mais dinaa la wax bonne nuit, xaaral ba ma pare nga tëj, nga tëj, nga ñibbi.
Waa, nga tegal ma ci bisu. Bul yam ci bonne nuit bi, tegal ma ci bisu, Cheikh bi.
Wuy ma. Bañu ma, mais Miel mu ngi seetaan, bàyyi ma bisu la ci suuf.
Ah.
Waaw.
Waa, d'accord.
Ci suuf dinaa la bisu.
Waa, bul fàcc audio yi, Cheikh bi. Yittewoo naa ko dégg. Audio yi.
Xam nga problème bi mooy, xam nga ban problème la am, ah? Barki Serigne Touba, man awma problème ci audio. Yaa ngi dégg?
Cheikh bi, yittewoo naa ko de.
Awma problème ci audio. Mais problème bi ma am mooy su ma la joxee audio yi, foo koy taree?
Yaa, ma dëbb dëkk bi, yónnee ma ko rek.
Yow daal xam naa gàmmu jot nga dem Kaolack, gàmmu ju loo am moo la ko gënal ci àdduna. Yow loo mën a am da ngay sóob rek nee ne yow yëgoo yëguñ la. Liggéey ñëw raxas denc gàmmo ji. Lu dul lii du dëgg. Yow nga naan am neen ci ndigal, maa la gën a gis ngay laajte ndigal. Ma ne xool ko, amul benn xalaati àddina. Nii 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 mu ko na fekk muy lijjanti cuuraay di laajte ndigali wirda. Koo bëgg a fàtte nee ne kañ kañ waxante dëgg, man sa papa laa. Koo bëgg a fàtte?
Doo war a am rek.
Sonnal na la nag xarit bi nga ne ndax am naa ci ndigal. Ma mel ni gisuma la nga répété, xoolal copier coller. Ba muy ñeenti yoon ma xam ne ñor na la, ma ne la waa am nga ci ndigal. Maa la gën a gis, dama la doon bàyyi noonu di la souffrance loo.
Yàlla baax na.
Yow it xool xaddi woo nga topp ma am neen ci ndigal, am neen ci ndigal.
Ndigal bi dama ko soxla woon.
Barki Serigne Touba, boo ko defee am résultat. Léegi tey nga fàtte ko.
Ah, déedéet kay.
Léegi tey nga fàtte ko. Boo ko munta jàng sa ñu bindal la ko nga naan ko, day mel ni musoo ko nopp. Te xam nga nit balaa moo soof nga noboon ko, nobatoo ko. Dalay romb ngay gis leel beeg biir bu rëy bi si kii yëpp ngay gis.
Mbaxane bu weggul.
Gis nga Daba Naar, suma doom la, mu ngi France foofu, daf fi noboon benn waay. Daba loo wax mu tàgg waaj, mais gis nga bi mu ko bàyyee. Waa ji jarul dara.
Yow.
Non, jigéen bu la nobee nii dalay faral, mais ay bu mbëggeel jeexee moytu ko de. Xam-xam laay wax, yéen xam ngeen.
Xam nañ loolu.
Mais sopp la jéeri, pourtant nag jamono bi ma la doon laaj sa numéro, dama la bëggoon a doxaan lu neex, après nga daw ma, mu leer ne dama lay doxaan nga daw. Nga daw, après ci nga ma jox sa numéro, fekk tardé na, Miel ñëw na. Ba pare yow sax man arrangé woon parce que àdduna moo doon yàqu, da nga bëgg lu baax te dama baax.
Déedéet kay.
Si non, yow non, yow Yàlla daf la musal, santal Yàlla.
Kon lii nii li nga wax nii Yàlla dama ci musal nii nii nii.
Ah, nee na soobul yàq sama ngoro gi fu mu nekk nii ci njaboot gi nga bokk. Yow bi ma lay bëgg danga ma doon doose, yónnee woo ma numéro bi, ma lay bind ngay bañ ba ma tànn tata Miel nekk nii, munoon nga mos lu neex.
Tata Miel day wàcc.
Ah.
Tata Miel mooy li nga dégg.
Ne dina sa xanaa bëggoo sa toogaay ci kër gi yàgg.
Ak ay yàgg.
Bëggoo fee yàgg.
Tata Miel day yàgg. Tata Miel day wàcc. Wàccam gis naa ko nii.
Saari mu waaslal qawaani.
Dégg loolu.
Wa'tazil zikra al agaani. Warmi bil biidil xisaani. Waslu maxtuuma dinaani. Wal malaahi wal maxaani. Min kiraanin aw mabaani. Kullu zi wayka saraabun wabxi ruuhan lil maani. Aynuha i haqqu haqqan taaliyan sab'a almasaani.
Allo. Allo.
Bisifaati zaati haqqan Rutbatan laysat lisaani saarimu waslal xawaani waxtazil zikral axaani. Waaye yow loolu mënul ñàkk. Barke Serigne Touba. Allo.
Cheikh Ahmed, no mbaɗɗa?
Jam ton.
Aɗa selli?
Eey.
Mawɗum kay, jam tan. Aɗa cappa?
Aha.
Aɗa cappa?
Ah, ari cappax loo ci teg nag duma dem.
Aɗa yelda basalde wala?
Bilaay xaw ma li ngay wax, Yàlla xam na ko.
Maa ngi jox dédicace Eva Nandite.
Waa Eva Nandite, suma doom ju baax ji, jonga ma.
Aka baax, aka gën sama rakk ju baax ji.
Ba pare mën a ataaya, mais dégg naa day ataaya muy tuuru comme ku dof, rab da koy def.
Muy Muy tuuru mala Marichou.
Loolu. Loolu Loolu rab da koy def.
Muy tuuru.
Marichou, yow ku mën a duul nga, gis nga yow Marichou, boo ma bàyyiwut yow fii nga ñëw naan ma sa blouson ku la koy jaay. Man Amérique laa nekk, li blouson Amérique la. Marichou, gëmal Yàlla, gëmal Yàlla. Mu ne ma damay def stage. Yow man dama di sa morom ba ñuy weccoo blouse, laajuma la bu wàcc blouse amu fi ci suuf. Yow Marichou sikki nga te mën a bloqué ku leen bloqué mite leen rek. Marichou la mu ne ma ani càppa, ani yow mun nga war nga maa laaj càppa yow. Loolu wax bu rafet la ko ma wax de ani càppa de waaw.
Allô, Papa,
Oui bébé.
Comment vas-tu?
Ça va bien.
Tu vas bien?
Oui mon amour.
Papa, j'avais un cas de cas boobu yow rek laa ko mën a waxal.
Mais en français s'il te plaît, je parle pas wolof.
Si tu veux, je peux m'exprimer en français, ça dépend que de toi.
Voici Voici mon amour, voici.
Papa, bu ma reetaan la waaye bàyyi ma wax olof rek affaire bi si lay normal en fait.
Da- D'accord, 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 c'est bon.
Man de papa dama amoon benn copain ma doon génnal.
Yëfi Aïda Kida yooyu, Aïda Kida farantu nga ba sonn nag, jaay nga ba sonn, ku am jom nga. Yàllaa ñëwagul rek bébé. Aïda Kida bi jàng jotee jàng nga, bi farantu jotee farantu nga, bi liggéey jotee yaa ngi liggéey, bi wër relation jotee wër nga ko, def nga lu ne doom, mais Yàllaa ñëwagut. Dama doon dugal ku suma benn doom.
Papa,
Oui bébé.
Après nag kooku dama ko bëgg. Léegi man ak moom, ça fait maintenant 2 mois qu'on est ensemble. Mais nit ki daa yeewu rek bàyyi ma. Xawma lu tax. Papa, Nit ki daa yeewu rek bàyyi ma, je sais pas pourquoi.
Oui bébé, maa ngi lay déglu.
Te xam nga lan moo ma ci gën a metti? Nit ki Yàlla moo ko sàkk, daa mën.
Ii bébé, problème am na kon.
Waa looloo tax affaire bi metti ma. Si c'était pas ça, ça va pas me faire mal. Parce que man damay nekk ak ñeneen, suñ ma bàyyee wala su ma leen bàyyee, ça me fait rien. Mais quant à lui, je peux pas le laisser en fait. Léegi man dama bëggoon solution, comment est-ce que je vais faire pour qu'il revienne?
Amut leneen loo mën a def ah, parce que
Maa ngi koy message, maa ngi koy message, mais du wax.
moo tax ma ne la Amul dara loo mën a def. Jox ko jox ko Donne-lui effet miroir, ne l'appelle plus, ne message plus.
Su ma ko message du ma tontu.
Donc benn solution moo ci mën a am: mu wàcc ñëw ngeen déggoo, wala mu wan la ne bëggul la, nga am ngor téye sa bopp. Loolu laa ci gis, mais mënoo ci dara. Amul leneen loo mën a def. Li la war mooy wan ko mbëggeel, wan nga ko mbëggeel. Moom ñam na, dem na, pare na ci. Donc c'est ça, mënoo ci dara de.
Kon léegi man naa kon léegi ma bàyyi ko. Xam nga man je peux le laisser, mais xam nga man lan moo nekkoon sama problème.
Non, yow soo ko bàyyiwul léegi nooy def? Moom bana la, dem na, amoo choix. Moom kay ñaari choix nga am: topp du jooy mbaa nga ba.
Ah.
Boo mënee jooy, rongañ yaa ngi, mu ngi toppal. Boo mënee bàyyi, bàyyi. Mais yow moom joxu la choix.
Ah, d'accord papa, kon bàyyi naa ko kon.
Defal loolu, mais maa ngi lay masawu nag.
T'inquiète pas, maa ngi nuyu Aïda Kida, sama gaay la, moo ma ne naa la message.
Ñàkk jom gi ci Aïda Kida, yow nga gaaynoo ak moom. Gis nga yow moom mbaadu moom la dal.
Barki Serigne Touba, wax ma rek, wax ma dëgg. Lu yow abal ma Aïda Kida, lii Aïda la dal wala? Non, damay laajte Aïda la dal wala dalul Aïda, dama yàkkamti Aïda.
Yaay.
Wuy ma.
Non, man lii dama.
Moom la dal. Non, kay kay, wax ma rek, suma xarit nga, waxal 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 waxal.
Non, du moom, du moom, du moom.
Ah.
Du moom, moom xam nga moom ñàkkul fulla, moom daa am personnalité.
Yee, bu ko defar.
Mais lii nii daluma de, sama benn copine la dal. Man kay ma wax la papa, man yow rek laay topp.
Aïda Kida mi ngi ciy tudd, suma xel dalut ba tey. Man de bu dee lii Aïda Kida la dal, dinaa ko sampal live. Nit ñi 72 heures la ñuy def, un mois live laa koy tegal.
Papa. Papa, man ba léegi waxuma la li Aïda Kida la dal de. Je t'ai toujours pas dit ça.
Kaja.
Je t'ai dit que dama am benn.
Kaja. Kaja Kaja, waxal dëgg, bul fen, fii amuñ fen. Ñun xoolal, ñun amuñ problème fen, ñun dañuy nettali.
Papa, lii nan la mënee dal Aïda Kida nga xamante ni daa sellal? Aïda Kida daa sell, Aïda Kida nit ku baax la, melul ni man. Aïda Kida daa baax de.
Non. Non. Non, gume ci mbëggeel ak sedd du dara, ça n'a rien à voir, xarit bi. Ñun nante leen.
Ah non, mais man affaire mugu bi laay wax, xam man affaire mugu ama sonal moom nag, yooyu noonu sonalu ko.
Waaye dinay mos nag léegi léegi de, dinay jëli 2% am ne maay wax ak yow, maay papaam. Xëru ci, mais dinay dem de, dinay dem daa, mais moom dafa ragal xëru ci.
Léegi papa, léegi loo wax sama diggante ak yow léegi, man su ma la bëggee, si je t'aime maintenant, qu'est-ce qu'on va faire?
Tabu bi rek mooy ne duma gaaw a ñëw Sénégal, mais booy am visa may nangu, man jafewuma.
Sérieux?
Ah, yow tam danga ma xamee fen, man visa mooy suma problème, xam nga mënuma ñëw, yow boo mënee ñëw rek day nekk. La seule souci, c'est le visa d'Amérique.
D'accord papa. Am problème.
Mais s'il y a des visas, tu peux venir ici aux États-Unis. Moi, je suis pas problème, awma benn problème yow. Loolu neexul. Kaay ma kaala.
D'accord papa, donc dinañ waxtaan ci suuf.
Kaay ma kaala benn kaa Aïda Kida daf maa gis rek bëgg ma, ma bëgg ko, ndeysaan. Léegi bi ma nekkee Dakar, comme dama bëri teranga, su ma ko woowaan pour teral ko, xam nga nante la, dafa ma naan: "Papa, ma may la suma xarit." Ma ne ko: "Noo, bëgguma sa xarit." Mu ne ma: "Noo, dinaa ñëw." Nente sefi mu may daw, foog na ne su ñëwee dama koy def xarum daral yóbbu ko tër ko. Aïda di ma daw yi xeeti daw yu civilisé ba benn bis ma ne ko: "Aïda," mu ne ma ne ko: "Li ngay def yëpp xam naa ko, man nobu ma la, dama la bëgg." Gàcce googu dal ko, ci la ma bàyyoo ba tey. Xam nga fu ñu mujjee tase?
Ndeysaan. Ndeysaan, ma wax la.
Ci pa parfumerie, ci pa parfumerie leen dajee. Mu ne ma: "Papa." Ma ne ko: "Kan la?" Mu ne ma: "Aïda." Ma ñëw akalaat ko, nuyu ko, mu dem. Benn yoon laa ko gis. Daf ma doon daw Sénégal mel ni kuy daw dëmm.
Ndeysaan.
Su ma waroon a seet si, day indi ñaari xarit, yónnee ma ay vidéo pour su ma ci bëggoon kenn ñu ànd ñëw kër ga.
Ndeysaan.
Kon non, man doom du ma servir, doom du ma servir lekk. Maa ngi mos bu baax, mais duñ ma servir.
Ndeysaan.
Mais ku baax la nag.
Ndeysaan, je te dis, Aïda Kida nit ku baax la, barki Seydina Muhammad. Léegi lañ doon waxtaan, ma ne xaaral ma ruube sa pap, ma dugg léegi ruube ko parce que moom wax yooya koy neex. Mu naan ma ko jaa, man sama papa amul benn problème, te très sincèrement lu baax rek lay wax ci yow.
Si.
Te Aïda Kida, man dama gis comme tey ngay ànd ak xale yu jigéen boo xamante ni dafa fonk julli, c'est pas facile en fait. Et je te dis, barke salaatul fatiha, man rek ak sama bàmmeel, Aïda Kida moom xam naa ni kan moo dul dugg aljanna de, waaye Aïda Kida dina dugg. Wallahi, tellement qu'elle est gentille et elle respecte ses prières, genre tu peux pas comprendre en fait. Waaw, li ma gis ci moom gisuma ko ci benn xale bu jigéen, très sincèrement. Moo tax ma dugg di la ruube.
War na nag ma War na nag ma maye ko. Yow koo nekkal ni kii sa yaay la nii?
Sama maam, sama maam.
Kii moo jur sa yaay?
Waaw.
Kon yow juddoo goo di doom?
Non, man xale bu ndaw laa, xale bu ndaw laa.
Xale nga, mais laagi génne ko ci.
Xale bu ndaw, xaw ma dara. Naa la yónnee léegi samay vidéo, di nga ma gis.
Na ko dal.
Naa la yónnee, papa.
Wàcceel ci suuf. Yéen ñii woo Miel, Miel nekk fi, dem na. Di ngeen muñ, di ngeen muñ ci kàttanu Yàlla. Suma live bi jeex na, may naa leen 10 minutes, dama leen di yokkal prolongation. Ñaata minutes ngeen bëgg prolongation? Allo?
Papa, waaw papa nag, yaa jafe nag.
Maa ngi ni, baal ma bébé.
Jafe nga sama papa ji.
Waa Bibi Changom, maa ngi gis sa appel en absence, insistel 30 minutes. Waa naa leen may 30 minutes, amul ragal.
Man daal dama bëggoon benn conseil.
Ban conseil la noonu, bébé?
Dama am sama benn copain bu ma nekkaloon.
Waaw.
Léegi nag Man ak moom daal yàgg nañ et puis am nañ benn doom.
Ci biir génn gi la la ëmbale?
Dégg nga, waaw.
Doom bi góor la wala jigéen?
Jigéen.
Yàlla na dund ta barke, am taar, am lislaam, am xaalis.
Amiin. Léegi nag moment boobu
Fiyeral ci sa doom ta nga toppatoo ko, xam ne you are not a lesser of a mother, all right?
Si, parce que moment boobu dafa bañoon instant bi xale bi am na 8 ans et quelque. Léegi nag moment bi dafa ñëwaat daal pour ñu nekk juboo.
Maanaam bim la ëmbalee ngeen am doom, dafa bañ doom ji bàyyi la. Diir bim la bàyyi ñaata temps la?
8 ans.
Daf la bàyyi 8 ans mu dellusiwaat. Ok, léegi bi mu delsee?
Léegi nag ñuy waxtaan et tout ça, léegi daal dafa bëgg ñu juboo affaire yooyu, comprendre nga? Nangu et tout ça. Léegi dama la bëggoon laaj sa conseil, man après nan laa war a taxawee, looloo taxoon ma woot la.
Xam nga, le fait que nga may laaj conseil rek mooy ne imbécile nga.
Ay waay papa ji, bul wax loolu.
Non, sérieux, xam nga suma doom nga. Papa day dóor doom mais bañu ko.
Dëgg la.
Imbécile nga. Doon gi nga doon imbécile nag moo tax nga ñëw di ma laaj xalaat, mais di lii du loo waroon a considérer ba di ci laaj ci xalaat. Ndax yow li ci sa kanam bu la doyul dara du la doy.
Dëgg la.
Nga nekk ak góor mu neex, mu di la tëddee nga di ko tëddee, kenn amul lum ci regret ba Yàlla wërsëgal leen doom. Mu uññi sa sutura ci askan wi ne du yow du moom, bañ ko bañaale sa doom, nga ëmb yow kenn benn bés boobu doom ji di génn nga mel ni tey nga dee. Yàlla musal la, may la doom ju jigéen, nga sonn ci nag, ci nàmpal, ci kuus lu ne. Ba loolu weesu, après 8 ans mu taxawaat sa kanam, nga may ko accès ba naan ma danga may laaj xalaat. Yow yaay imbe day, yaay doomeraam.
Du.
Yow war nga ma laaj xalaat ci lii. War nga ma laaj xalaat ci lii. 8 ans sa réseau ba yey dem. Huit ans.
Non, man xama man instant bi du man may problème bi, mais avenir u xale bi laay xool, man mooy sama priorité.
Waa, parce que
Comprendre nga? Mais man moom awma si problème, mais xale bi parce que war na xam papaam tout ça.
Xale bi la. Non, non. Non, mais xale bi amul papa. Xale bi yow la Yàlla dogal ngay baayam di ndeyam, ndax yaa fa taxaw, yaa fa nekk.
Waa, loolu moom dëgg la.
Xale bi amul droit sa sant santi waa ji. Xale bi noo ko sante, noo ko santale? Dégguma la de. Mais ma nii ma coupé woowaat la. Ana nga bu ma kenn woo, may leen ma loolu ba ma pare ci kii. Baal leen ma rek yéen ñi war a woote. Ana kii? Déedéet, déedéet, may ma nii. Ah ah, bul insister, may ma nii ma réglé kii. Ana ki woote woon fii? Kaay fii.
Waaw.
Xale bi nu mu sant?
Sama sant la sant.
Waaw, léegi kon lu ci yooni góor gu doomaraam bi nga xam ne kooku du baayam, yow yaay papaam, yow yaay yaayam. Léegi avenir xale bi loo ko ci xoolee yow? Baal ma nga dimbale ma ma comprendre avenir xale bi nga tudd ci naka. Dimbale ma ma comprendre point boobu, s'il te plaît. Sa réseau bi bëgg naa mu baax de. Billahi nopp yaa ngi xëseen sax man. Ah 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 ah, dégguma. Man bañuma ci sa woola appel international, waaye dégguma. Kaay nii nga ñëwaat. Maanaam avenir xale bi ci boppam noo ko ci xoolee laa bëgg a xam man. Noo ci xoolee xale bi nga xam ne papaam da koo bañ ba nga jox ko santam. Allo?
Xale bi. Oui, maa ngi lay dégg.
Doo tekki sa casque bi s'il te plaît.
Takkuma casque.
Ok, kon c'est bon. Nga ne xale bi lan?
Xale bi amul kayit ba léegi, ba nii may waxee ak yow nii.
Xale bi mu ngi Sénégal wala mu ngi dëkk bi nga may woowee nii?
Non, mais
Ah?
Lan mooy sa problème bu téléphone bi ba mënut a leer?
Bi nekkul fii.
Doo puusu dem fu leer, réseau bi neex, madame, ñu wax li ñuy wax. Madame, dégguma li ngay wax. Man dama waaru tey. Madame, doo ñu dimbale nga déplacé fu leer ñu dégg la, s'il te plaît, maa la ñaan loolu.
Déplacé wu naa, déplacé wu naa sax de.
Ok, nga ne xale bi lan? Même problème, dégguma la. Bu dee yow yaa ngi may dégg. Dégguma la de, loo fi wax dégguma la.
Wax ne nii.
Woo na la international, nga ne xale bi lan?
Nekkul ak man fi ma nekk nii.
Non, xale bi fu mu juddoo?
Sénégal.
Ok, amul kayit?
Non, amoo ko.
Ok, ana góor gi, mu ngi dëkk bi nga may wooye wala mu ngi Sénégal?
Dëkk bi ma lay woowee.
Ok, est-ce que xam nga ne da ngay fen, sa xel dafa nekkaat ci moom moo tax nga bëggaat ko?
Non.
Si.
Billaay.
Non, bul ne billaay. Su doon xale bi rek, yow merle xale bi ak xeexal xale bi, justice bi ko injustice bi ko bàyyam teg war na mun a tax doo ko considérer ba di ko may accès ba muy wax ak yow ba nga ñëw di ma laaj xalaat. C'est pas vrai. Xale bi dëgg la d'une part nangu naa, mais yow tam sa nammeel ak sa cofeel ci yow ci moom deewul, parce que yaa ko déglu.
Non, man moom
Xam nga lu xew, dafa dem ñëw nga déglu ko, mu di la wax, di la wax, di la wax, di la wax ba sa xel jaxasoo, nga ñëw di laaj xalaat. Lu tax nga may ko accès ngeen di waxtaanaat?
Non, man moom bu doon man ak man rek duma ko mës a dégg. Mais sama ay kilifa ñoo ci dox.
Léegi lu tax ngeen di waxtaanaat?
Sama benn kilifa moo ci dox.
Non, sa kilifa boobu noonu imbécile la.
Man moom depuis 8 ans boobu ba tey maa ngi maa ngi jàpp sama ñaambur.
Non, sa kilifa boobu imbécile la. Ñu ngi lay traumatiser fi mu nekk nii, jaxasoo nga, xamuloo loo war a def. Mais góor gi du koy accepté waat, du ko war a jël pour quelle que soit la situation.
Si jaxasoo naa moom, wax dëgg Yàlla.
Du benn weer, du ñaari weer, te bi ngeen doon ànd dafa neex, mu nopp la, ngeen nekk, mu topp la, nga di ko jox sa bopp ba ngeen am doom, mu bañ doom ji, bañ la, seetaan la 8 ans, mu ñëwaat, sa kilifa di ci dox. Ban kilifa bu responsable mooy ñu sa def loolu?
Dëgg la.
Sa far bi lu mu bon bon bon, sa kilifa googu di ci dox, su dee sa yaay la ak sa papa anke an give a shit, ñoom ñoo gën a bon. Ngir fi nga jaar ci naqar ak métit, doon xale, doon jigéen, nga bëgg góor gi mu waroon la protéger, waroon la sàmmal sa bopp, di la kati-katee ba ëmbal la, bañ doom ji, nga jur ko yow kenn ba Yàlla indi la fii, mu ñëwaat, c'est pas normal. Sa doom jooju amut baay, yaay ndeyam, yaay baayam. Fi nga jaar ak moom ci métit, muñ ko ba 8 ans, bu la ci dara génnee. Yow sa kaa daf ma naqari suma biir xol, daf ma métti.
Man moom loolu laa gëm, te xale bi loolu laa ko gëm loo këre, man maay yaay, man maay lépp.
Xale bi amut papa.
Vraiment, parce que man rek la xam.
Amut papa. Te boo bëggee koo xam ne dafay accepter mu nekk mu am pour mu am kayit mu doon papaam, man maa ngi nii, mun naa la yónnee suma kayit yëpp nga def papaam mu dem jàngi. Man bañuma ko, xaw ma la, xaw ma doom ji. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mun naa la yónnee sumay kayit, def procuration ci maanatu, nga bind suma tur muy baayam, nga dem uti kayit mu dem jàngi. Luy loolu, bu ko amut papa, kooku amut papa, bu ko nangu.
Dëgg la,
Amut papa, loolu la Yàlla dogal ci moom, c'est fini, c'est fini. Amuloo benn explication booy jox kenn. Kilifa bi ciy dox noonu du kilifa, c'est pas normal.
Dëgg dëgg la.
Te nga sa faiblesse bi nga nekkee woon ak moom ba mu ëmbal la, bañ la, gis nga boo toppaatee sa xol ba faiblesse ci moom ba ñu lay jaxase nii fi mu nekk, xam nga ban point nga toll. Ma baal ko, bu ma ko baal, suma doom amul papa, mooy papaam, man nobatuma ko sax, waaye naa ko baal ngir doom bi. Yooyu yëpp da ngay fen, ba tey yaa ngi ko bëgg. Am na suma xarit bu nekk Amérique, mu ne naa la woo, dinaa la yónnee numéro am léegi. Kilifa la fii, jigéen la, nga woo ko mu dimbale la. Man moom, man Cheikh Ahmed Cissé, man soo bëggee ku nekk baayam ci kayit ngir mu jàngi, man ma jox la sumay kayit man, mais kooku du baayam.
Dëgg la.
Bul ñàkk fayda ba delluwaat ak moom.
Dégg naa.
Kii daf la wor, kii daf la toroxal, kii daf la gàcceel, kii daf la seetaan, kii.
Dëgg la.
Kii dafa uññi sa sutura, kii daf la sàggane te defut la ko yow kenn, mais yaag deretam ci sa biir nga imbi doom ji sa. Oh non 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 non
Dëgg la.
Non.
Dégg naa la, Cheikh bi, kontaan naa ci conseil bi.
Non.
Dina enregistré sa numéro bi après.
Décision bi laa bëgg nga jël ko. Dinaa la woo après, incha Allah, naa la yónnee numéro kooku.
Waa d'accord, après enregistré sama numéro bi comme man dina enregistré.
Incha Allah.
Ok, merci.
Allo.
Allo. Oui, Cheikh bi.
Waaw.
Moo def yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, dama bëggoon conseil. En fait, dama marié wu il y a un an et quelque. Man ak sama copain bi def nañ 2 ans, 3 ans après mu takk ma. Mais bi ma ñëwee, moom seen famille bëgguñu woon sëy bi.
Waaw.
Kii lañ bëggoon, ay mbokk yooyu, mais terewul ñëw naa sëy si, mayu ñu ma jàmm et tout. Mais xeex naa ba loolu daj. Mais waa ji bi ma sëy sëy dafa ne woon comme ma def planning, buggul ma sëy rek ma am doom, ma def planning. Du coup ma def planning 3 mois. Moment boobu fekk nag maa ngi jàng, man aussi loolu gënaloon na ma. Ma def planning 3 mois, après man dama koy dindi, ma dindi ko. Mais dama seetlu depuis bi ma jëlee grossesse ba tey, sama diggante man ak moom neexul. Tout le temps si ay problème la ñuy nekk, ay wax yu sew. Moment bi passé dama découvrir que am na benn xale bu jigéen benn buy doxaan, te suñu problème yëpp depuis ba ma am ba ma ëmbee la commencé. Ma bëggoon nag ay conseil parce que des fois damay toog naan kii su ma amee doom dama koy bàyyi, may mer, man dama wéet ci sama ëmb bi.
Ok.
Moo taxoon ma ne ma xaaral ma woote ma demande.
Yaa ngi ëmb nii wala am nga doom?
Non, amaguma doom, actuellement je suis enceinte.
Ok. Sa jëkkër daf la takk, bëgg na la, mais dafa parewul sëy.
Waaw. D'accord.
Dafa parewul pour sëy, mais bëgg na nekk ci sexualité bu légal.
D'accord.
Moo tax mu ne la bul am doom. Amul benn góor buy bëgg jigéen pare sëy ak moom, takk ko ci farata ak sunna, di ko tere am doom. Kooku parewul.
Dëgg la. Parce que depuis le début loolu la ma daan wax di ma mën nañ bàyyi ba si kanam ñu consommer suñu mariage, mais dama seetlu depuis bi ma ëmbee lañu commencé am ay quelques problèmes.
Dafa parewul. Non, parce que yaa ko tooñ, yaa ko tooñ. Yow yaa sëy ak ku parewul, sa erreur la. Mu ne la bëgguma doom, nga am possibilité bañ a am doom, nga dem ëmb toog. Yaa tooñ, parce que li ngeen d'accord la, pas lu ngeen signé, mais émotionnellement wala xawma sentimentalement, xawma nu ma ko mën a waxee. Baal ma, may ma ndox, please, yeah.
Dëgg.
Oh.
Dama xamul nag exactement lan laa war a def, moo tax ma ne xaaral ma woo la, parce que dama des fois daal duma bëgg lu dul génn ci sëy bi.
Yaa ko tooñ, yaa ko tooñ. Buggul, buggul, parewul, parewul. Loolu rek mooy sa problème. Bëgg na la, mais dafa parewul. Donc wax na la bul am doom, yow nangu nga ko. Nangu bi nga ko nangu moo tax nga dem planning, nga dem ba ci biir yow nga bëgg doom, nga génnee planning mi jox ko ko mu ëmb, da nga ko décevoir.
Wa
Yu ñàkk fayda ngeen warul nangul góor ku parewul. Looy sëyee ak moom? Parewul, nga dem di sëyee ak moom.
Fekk boobu marié wu nañ ba pare. Mënatuma si woon dara.
Mais mën nga ci dara, parce que mën ci dara moo tax nga dem planning. Soo nanguutoon doo planning, sa yaram la.
Si, dëgg la.
Si waa nangu nga waa léegi bi ngay amaat doom tamit, moom parewul ba tey, yow nga dem ëmb, mu mere la pour loolu, respecté wu la.
Mais benn moment dama Waaw.
Donc c'est normal, jëlal sa bagage ak sa ëmb nga dem sa yoon.
Waaw.
Mu réfléchir, bu fekkee mën na perte jabaram, perte doomam, nga xam ne wala kaana la.
Actuellement je suis ma këram, mais c'est comme si que man nekkuma fii la may rombee gauche droite li ci sax en fait.
Madame, jërëjëf. Mais ma ni yéen jërë ngeen jëf, kontaan naa. Yàlla na seen jàmm yàgg. Ah, yabaate.
Sa doom ay 8 ans ngeen toog naan ay baal ko yëfi sénégalais.
Doom ay 8 ans ngeen toog naan ay baal ko yëfi.
Non, bul indi biru suma noppi, wàccal. Kontaan naa, jërë ngeen jëf, ba suba incha Allah.
Amul ne ko amul, yu góor yi kese moo fi des, te yu góor yi daa mel trois moo fi nekk sax.
Dam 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 kaw dam mooy.
Tapote leen ngeen partage waaye parfum yaa ngi nii, xool leen lii, parfum bi moo tudd Anissa.
Anissa.
Instant yi nag xam naa ne mënu goo leen gëm ni xet bi, parce que ni ma leen soriwee ni di leen jaay, mais ñi ma ci jot a jaay ñoom ñu ngi confirmé. Ku kiiwul rek, ku mu doole rek, mën nga ñëw ba si biir kër gi ma présenté la sama. Kiiwal ma, danga am crédit.
Asu am na.
Petit.
Yow Bachir jox.
Numéro mi ngi si téléphone boobu, boo bindee petit dina la ko indil.
Kay jël téléphone bi yow Bachir.
Eva, parfum bi bii 8000 lay jar, Anissa bi 8000 lay jar. Bii ku ko ñam laa la wax, dootoo ko bàyyi na chaque jour. Kon di ma koy ut, di ma ko utloo, di ma ko utloo. Bi dafa neex de, te xet bi du gaawul dañ ci yaram, billaay gaawul dañ.
Bachir bu ma rey wax. Bi jeexee 81 la. Moo woo ko.
Day ko muy woo ci teggoo bi. Ki nekk naan Mauritanie parfum kii Mauritanie, man damaa xamul nan ngay def exactement. Mauritanie, xamoo leen oto bii dem Mauritanie.
12 81.
GP am na. Waa parfum de chambre am na kay. Astu, woo ma si numéro bii, parfum de chambre yu neex sax am na. Amina, ani parfum de chambre yi? Mi ngi ci valise bi. Man lay woo, man mi ngi nii di ma woo. Coupé. Amina, ani parfum de chambre yi? Waaw.
Waaw, moo nekk foofu.
Zeyna, merci beaucoup Zeynab, kontaan naa waay.
Am muy sonn. Am décroché na.
Allo, waaw, damay live.
Bachir karoon na. Dama ko branché ma ko. Branché ma ko.
Ana ki doon laajte parfum de chambre yi?
Seydi Barki Seydina Muhammad, su ma bokkoon ak mama Virgile bi, billahi, bu ma bokkoon ak mama Virgile, ñu xam ne doom neex na ndeyam.
Nekk porte ko plainte.
Barki Seydina Muhammad, boobaa ngeen xam ne bandi ngeen di jaay, di ngeen xam lépp dëgg la. Mama moo ragal rek. Dama ne na sampu.
Gis nga moom dof dof gi, ngeen baal ma, du sama sama tur.
Na sampu. Mama Mama na sampu takk fitam.
Dof dof gi am na ñu koy def ak ñu ko dul def.
Merci na.
Ba ko dee def joojo, ba ko joojo yóbboo police, dafa xam boppam.
Ma Soxna si, may ma mama na kii.
Police am jàmm de. Joojo kay moom.
Merci beaucoup. Mama na takk fitam, na takk fitam.
Joojo da ko plainte, da ko plainte.
Looluy dëgg, luy loolu.
Joojo da ko plainte, moo tax mu bàyyi ko.
Nañ waxante dëgg, li fi xew bëri na.
Jëm si Yàlla ja kay la tocc tocce ba mu dem.
Mais sëñ Bada, li fi xew bëri na te nit ñi muñal nañ ko.
Wallaahi.
Mais lan mooy problème bi? Ci xaalis dong moo tax. Moom tey moom bu fekkoon fonk na yaayam, du jël ay ennemi démbam ñëw di xaritoog ñoom. Yëfi ñàkk jom la. Yëfi ñàkk jom la, yëfi ñàkk classe la. Man doo taxaw saaga sama ndey ba àdduna bi yëpp, ma taxaw di xaritoo yooyu.
Wallaay foofu la nelawee.
Kalifa mi saaga na ndeyam ba sonn.
Déedéet. Déedéet, bu ma jàkkaarloo yow danga may jaay sa bakkan wala ma jaay la sama bakkan. Dootuma xaritoog yow ci àdduna. Nga taxaw ci internet bi taf sama yaay, saaga ko ba ñëpp xam ko. Après man ma dem jël sama téléphone di wax ak yow. Waaye xanaa man doomi xaj laa. Loolu dinaa ko def. Loolu mu def noonu pour moom game la, day gën a suufee. Sénégalais yeewu nañ.